Di ma xas, mën naa leen a may taar boot di dem 1 mètre 77. Maman naa deux enfants, accouché avec césarienne, tojotoowuma, ventre à plat kali, sans chirurgie esthétique. Ok, xale bu ndaw man heure bii bu ma fekkoon Dakar, maa ngi def samay culotte, def sama carax yu ndaw, di dem tubaarikàlla ngor, di lekk lakk jën, di dem plage bi sa yaawoo. Surtout maa nga yor nag doom ju ndaw nii, tàngaay xale nga yor doom ju ndaw nii. Ah, boo xëyee tubaarikàlla sang sa doom, daa di boot sa doom, def sa ensemble bu baax wala sa robe lin bu nooy, def say verre, ànd ak sa doom dem lekk lakk jën, dem piscine olympique, dund sa dund. Ah, nekk ci yu cekkatiku yooyu. Ah, nekk Sénégal wala wa nga war a profito comme ni la ko May Njaay waxee rek. Boo xëyee tubaarikàlla def sa robe Nday Njaay lamsal, yor ay dossier di bind nit ñi plainte, di dem ci butigu jàmbur yi, wala nga jël sa téléphone di woote naan man la nday ki laay sa yees ale bayda. Ok, donc boo xëyee def sa robe buy bale mbedd mi, yor sa ñetti téléphone, wër ci tik. Xanaa xamoo moom lii nii muy def yow coono la. Barki Seydina Muhammad, li muy def nii ak a jara yërëm, parce que yow ku wax ci yow nga ne yow da nga koy lijjanti. Ku wax ci yow fii la gis Olga di jaay ay épices, mu jël Olga woo ko ne ko man maa bëgg épice. Te keroog dafa fen de, nee na police yi ñoo woo Olga commandé épice. Yow naaru, yow loo tekki Sénégal ba tax yow ngay naan police? Yow benn police woowul Olga, yow mii yow yaa woo Olga, yaa woowal sa bopp Babelo. Te su la woowee danaan la man la Aïcha. Boo ne ko fooy wootee, mu ne la maa ngi wootee Ouest Foire. Ci numéro laa soxla woon keroog bi muy woo sama doom. Waaye borom biru bi kan la? Rimouche. Ah, keroog xoolal bi muy woo Babelo naan ko damaa bëgg cuuraay. Man damaa xam ne temps bii nga bëgg a topp ci, nga toog ci TikTok bi di topp nit ñi benn par benn. Man la Aïcha, maa ngi wootee Ouest Foire, damaa bëggoon ci sa épices yi. Moom mooy jëlal boppam numéro bi jox ko waa police, waa police woo la. Mais da koy wax noonu di ko guddal, mel ni police dañ fay nekk di enquête naan waa dañ ko woo commandé ko épice, ne ko defal lii, ne ko defal laa, ne ko defal laa. Lii ngay def nii, liy tooy ci yow lay jógee, parce que fii mënoo fee tëj kenn. Xale yi ngay jël seen wéeb di ci yónnee ay 100, di ci yónnee ay 1000 francs, di ci yónnee ay 5 francs pour mën leen a identifier, nga xam seen tur. Moo tax ma ne la kii wérul, barki Seydina Mohamed, parce que wérul. Yenn yi ku wér du ko def. Yow nga teg sa ñetti téléphone. Bërki démb rek ñoom seen jëmm bopp ki njàpp ne koo koy julaa julaa feeñ na, daa tàggatoo woon de, mais dafa yéegaat. Yooyu rek moom moo ko intéressé. Ay faux profil bi, ay lii def nañ ko. Yow nan lañ mën a nekkee en 2025 fi monde bi toll nii, yow jéemoo créer sa marque bopp, jéemoo créer sa business bopp, jéemoo créer sa avenir u doom. Jamono ji ku yor doom nga nekk Sénégal ak ñàkk fañ bañ a nekk, xanaa tiitoo leen ci jamono ji? Xanaa di nga ubbi sagaru compte sax, même bu dee sax 5000 francs nga di ko fa sànni say doom chaque fin du mois, parce que on sait jamais. Dañoo nekk monde boo xam ne boo yoree ay doom, barki Seydina Muhammad, waroo tëdd, waroo nelaw. Fii ku fi nekk di liggéey Europe bi, sa njaboot a tax, parce que ku nekk li nga dund ñaanoo Yàlla sa doom dund ko, te kenn xamul fan la ak fan la, kenn xamul kañ la ak kañ la. Man de ñaanuma Yàlla coono bi ma dund sama doom yi ma jur dund ko. Xanaa ku ci nekk war nga mën a épargner sax say doom, même bu Yàlla defee sax li gën ñu xale yi sax war a mën a nekk ci jàmm. Mais naaru laa gis ci ku xalaatul dara, xalaatul avenir u boppam, xalaatul avenir u doomam, xalaatul avenir u ndayam, xalaatul ay avenir u rakkam, xalaatul dara, dara xalaatu ko. Tey dama lay jox conseil de en tant que petite sœur ou de grande sœur, sa temps bi ngay pedd nii si TikTok bi di indi ay problème, di jaabante ay police, di jaabante ay tribunal, xam nga kañ nga koy regretter? C'est trop tard. Gis nga sa jëkkër ji nga nekkal, nga foog ne loo def da cee ànd ak yow. Góoru sénégalaise
Rate, was ich spiele.
Buggul jigéen ju ñàkk personnalité. Boo ñàkkee personnalité nii,
Was spiele ich?
Même buñ duggee ci yow, bu fekkee da nga leen a convaincre ci ay wax, mën nga leen a convaincre nag ci ay wax, mën nañ laa bañ a xam, nga convaincre leen ci ay wax, ay dama am fulla, ay dama lii, ay dama laa, ñu jàpp yow ci li nga leen wax, ñu dugg ci yow. Mais bis buñ duggee nii, bu ñu gisee leneen, dañuy génn. Góoru Sénégal amut ci loolu ngor, kafu ci, réewu ci. Tasuma sa sëy de, mais dama lay jox rek quelques conseils. Sa jëkkër da nga foog ne li ngay def nii ànd na ceeg yow. Est-ce que xam nga ne bu la bëggoon 150 yi wàññeeku na? Est-ce que xam nga ne xaw ma de ci lum nekk, mais jamono jii nii may wax ak yow, mu ngi xalaataat ak xelam, xelam mu ngi dem ci yu bari, mu ngi bat science. Te yow boo ma joxee kaamil ma waatal la ne la yëf ya na mu meloon bu njëkk ak léegi changement day am, parce que nit ku nekk nit nga, nit ku nekk nit nga. Sa jëkkër du xale, magum jëmm la. Il a plus de 50 ans, il a plus de 50 ans, il n'a pas bête. Géejawaay la juddoo, fa la yoroo, doful jinne jàpp ko, ay rab tongalu ko. Jabar ju mel ni yow kenn ñaanul Yàlla am ko. Maanaam dama koy njëkke man ci sama bopp. Mais gis nga yow, de un, sa jëkkër ji nga foog ne nii loo ko wax mu gëm la, wala yow li ngay def, est-ce que xam nga bis buy ñëw di la njuy dalay bett? Li ma la wax ni maa la ko wax, takkal ba mu dëgër. Chaque jour nag nga naan waaw sama sëy bi naaru iñaanew ma la sa sëy de, ndax sa jëkkër ëpp ma salaire.
Kannst du es bitte aufmachen?
Ah, tuuti.
Danke, Mama.
Peter, bu fekkee iñaane naa la sa jëkkër ji, Yàlla bu ma yeewu suba, lan laa lay iñaane sa jëkkër? Ma nekk faat faat, sa jëkkër nekk moodu moodu, muy xëy di liggéey, muy xëy di liggéey. Man tey ji góor gu nekk fii su ma takkoon sëy ak moom mënalu ma dara, xanaa dama ciy dugg rek te Yàlla tax, parce que bu dee kër mënuma koo fayal, bu dee lekk maa ngi koy jox sama bopp, bu dee naan maa ngi ko, dama ciy dugg rek pour jaamu Yàlla, mënuma jox lu ma amul. Kon boo toogee naan dama la iñaane sa jëkkër ak sa sëy, loolu waxi dof la. Non ma chérie, iñaanewuma la sa jëkkër, jamais de la vie. Boo toogee naan waa fi la toogoon naan sëy bi du dem, loolu waxi sénégalais la, parce que fi may waxee level bi moo kawe. Ku tukki mooy wax ak ku mësta génn, mësoo génn, moo tax comprendre fi may waxee, moo tax tukki baax na. Li may wax nii, xam nga kan moo ko mën a xam? Ku tukki comme man moo mën a dégg fi may waxee. Mais damaa def erreur, il faut que ma wàcc level bi tuuti pour nga comprendre fan laa mën a waxee, parce que level bi dafa kawe de trop. Moo tax ay iñaan rek, moo tax booy tontu chaque jour danga naan ay iñaan dafa kii, dafa soxor, dafa iñaan, dafa Man Yàlla mënumaa teral indi ma Allemagne gii, ma nekk fii tubaarikàlla macha Allah légal, am samay doom nañu màgg te am barkeel, yor sama liggéey, nekk ci sama jaam. Li ma Yàlla di ma jox ma di ko suturloo, xeebu ma ko. Am na ñoo xam fekk naa leen fi te amuñu kayit, am na ñoo xam ne fekk naa leen fi te amuñu. Kon man mënuma soxor. Mais samay wax des fois dee ci bàyyi xel, même bu ñu xuloowee, même bu ñu nekkee ay noon, mais dee ma bàyyi xel tuuti tuuti, parce que li may wax ni dina ñëw, un jour viendra nga ne doomaraam ji de xuloo woon na, tëj boppam, boppam ubbu na ci yow, yaakaaram tas na. Benn ñaar ñett pettaaw nee na nga génn ñetti ndabu laax. Sa jëkkër nee na coow lu bari na ci.
Seetkat ñaari pettaaw yi jegante na lu mu wax.
Dama koy seetal ndax mu dégg ma. Rimus, bàyyil ma seetal ko ndax mu dégg ma. Comme damay wax ak moom dégguma ma, ne naa ko seetal. Xaaral ma tëj.
Non, seetal ko, seetal ko. Moom nag genre communication boobu la xam de, yooyu la xam. Niveau bi boo ko ajee du ko dégg.
Damaa wax ba daggkat ma ne naa ko seetal. Maa sonn. Dangay wax ak moom waxi nit. Góor bëggul détail, góoru Sénégal bëggul détail. Da ngay gis bu la takkee nii sax indi la kër yaayam ak papaam, boo commencé di rayanteeg një day di bëgganteeg nit, di dem di ko liggéey wala ngeen di xolal booy ñaanlu, ñaanlul ci cat ak muslaay ak protégé wu. Gis nga am na yoo xam ne Yaa ngi koy forcer ci sa bopp te fekk nekkul sa njëglaay. Nit yaa ngi koy liggéey di ko ërtal ci sa bopp te fekk waroo leen a ànd. Nit yaa ngi koy liggéey pour mu toog ci yow te fekk toog boobu mu toog ci yow gënul. Moo tax bàyyi leen di liggéey xale yu góor yi. Jigéen boo gëmee sa bopp doo dem di liggéey góor pour mu takk la wala pour góor pour mu toog ci yow. Lu naturel dafa neex. Des fois da ciy baax nga bàyyi lépp nekk naturel. Demoo ci sëriñ ñaan lu woo nga gis ne kii kat bëgg na la, nga gis ne kii kat am na sama yërmande, mu doon nag lu naturel loo xamante ne du sëriñ du dara. Mais tey boo demee ci sëriñ jël góor xërtal ko ci sa bopp, takk ko, loo ko laaj mu jox la, foo ko teg mu tegoo fa, loo ko wax mu wax. Loolu bis bu tojee après day ñaaw, dalay bàyyi te dalay suur. Góoru Sénégal buggul détail. Kenn ñaanut Yàlla am sa jabar mu nekk ci TikTok bii di rayante di yóbbante police guddeeg bëccëg subaak ngoon. Man li may def nii aw ma jëkkër de, mais barki Seydina Muhammad tey bu ma amoon jëkkër ngeen ne est-ce que kii Rox la, et dama leen di bàyyi ak seen TikTok ndànk dem toog sëy sama sëy jàpp sama ñaambur. Après xam naa ay vidéo yu 22 000, 23, ay 2000 yooyu ngeen di génnewaat di ñëw. Ñaanuma Yàlla am sama jëkkër toog ci TikTok bi di làngandoo di toog naan damay monopoliser ay débat di wax lu ñor ak lu ñorul. Xalaatuma ko ci àdduna. Nga am jëkkër nekk ci TikTok bi sax di ci def lu baax sax ñu mën a wax, mais naaru moo deful lu baax ci TikTok bi. Am na ñu am jëkkër nekk fi di ci def lu rafet, di waxtaan, di conseiller nit ñi, di ci yedd, di ci toog, di ci wax, nit ñi di ci jariñoo, mais moom deful lu baax ci TikTok bi. Am jëkkër nekk ci TikTok bi, chaque jour ñu dagg la taf la, chaque jour ñu dagg taf, ñu naan jabaru diw, di woo sa jëkkër naan ko yow sa jabar ji moo nekk ci TikTok bi. Nga foog ne sa jëkkër loolu lépp dina ko neex, dalay dajaleel, dalay dajaleel. Kon est-ce que doo changer kon sa comportement te nga génn ci yii? Nit mënoo xuloog ñëpp, mënoo xuloog Elisa Koné, mënoo xuloog Alicia Kane, mënoo xuloog Rox, mënoo xuloog Gañ Siri, mënoo ñëpp nga dem ak ñoom police. Loolu mënta nekk. Bu yàggee police yi dañ lay jéppi. Police soo fa bëree tànk nii, barke Seydina Muhammad, da ngay dem ba da ngay am sa problème, da ngay am sa problème boo xam ne day doon problème bu metti, mais dañ lay jéppi. Police nit waru faa late. Police boo fay jaabante nii, boo ñëwee barke yonent yaa di nga am guuta goo xam ne dem police ñu ne xoolal ñëwati na, kenn du la faale, kenn du la faale. Naaru polisu Mbuur, gendarmerie Mbuur, polisu Kaolack moom dama koo jëlale. Kaolack moom boo demee affiche bu mag, ah, gendarmerie Kaolack, cybercriminalité, DUC, polisu Grand Yoff, polisu Sénégal daal nga ni police yëpp ngay wër. Ah, man déggoo li ma la expliqué, man nekk naa Sénégal ñaari yoon laa mës a dugg police. Man c'est la première fois ma xam ay affaire plainte yi. Musuma xam ay affaire avocat, musuma xam ay affaire kii, carte d'identité ak passeport moom moo ma dugaloon police. Ba fii nii may waxee ak yow nii, man damaa ragal police. Bu ma gisee auto police bi di romb sax damay du mooyu, parce que ay police moo jarta xiirtal ci sa bopp. Ba ci Europe gii sax boo fi nekkee lu xew nga woo police, lu kii nga woo police, lu xew nga woo police, bu lu tàq nga woo, dañuy dem ba dañ lay jéppi. Ñappaaxoo waaw, mu ngi noonu. Yee sama doom a ngi noonu, choco no stress. Ah waa sama doom nag Espagne neex na nag, seen naa la ngay zalone na keneen siif. Wax naa ba dagg siif leen, dama sonn. Ah lii kay du waaw.
Ça va Ira.
Kenn musul gis lu ni mel.
Waaye lii de. Waaw man lan moo xew? Nit ñaa may partagé naan ma rok su wuyul. Ku may woo lan la lu xew?
Lu xew?
Ah man ne ñu ngi may partagé naan ma kaay wuyu rox xaw ma nag.
Wuyu kan?
Xam damaa xam. Message yaa ngi nii di ñëw ci kaw de.
Kaay wuyu kan? Bind leen tur bi. Lu xew?
Xam xaw ma lu xew.
Moom dafa nekk di ambiance de.
Non, naar mooy moom faalewu ma lool.
Xëy na keneen ay live. Merci beaucoup. Soko no stress. Est-ce que du Baye Fall kuy kooku?
Xale yi, man maa ngi wàcc, maa ngi wëndeelu wëndeelu waraalu si live yi, maa ngi wàcc si kanam.
Waa ok, Tan Medina bu sang bi, kan mooy Baye Fall? Kuy kooku?
Kuy Baye Fall?
Kuy Baye Fall?
Boobu leen ma compte bi ma xool kan la. Ah.
Live Yoro bi feebar, kan moo feebar? Ku Yoro?
Dama xam.
Kan la?
Est-ce que du ku feebar ñu war koo ketal?
Ah, asalaamaaleykum, nuyu naa leen.
Maaleykum salaam. Amiin la chérie.
Kii Baye Fall moo nekk si live Yoro. Léegi nag mu ne Rox woo naa la yow, xam naa ne bis boo ci live Rox bi kii dina am 1 million. Moom moo lay woo foofu noonu. Baye Fall la te mu nekk Espagne, Cheikh Ibra xaw ma Baye Fall genre yooyu.
Ok, Demba Thiam LR Yoro 2.
Waaw, Yoro de moom la moo nekk en live. Léegi nag Baye Fall yéeg fa, moo lay woo.
Yàlla baax na. Kebe de moom xaw ma da ngaa waxul, xaw ma da nga ne lii wala waaye ah ki de bu bokkoon suñ famille dañ koy diri ba mu sànni fi.
Ah, ana waa néegu ndayu Kebe? Ñu ngi géejawaay gi di leen di moom kay sëy bi daa mel ni moom Kebe la rek, da nga koo mës a gis te du ah moom mu laay fi saaga fi ay njëkkeem, saaga ay wujjëm, saaga na wujj yi de jour ba ñuy live, saaga na wujjëm bi de, aawo bi de ndeysaan. Ma ne ko ci taan Ayda ton, maa ngi lay nuyu ak a baax, bëri jom, mu ngi buntu lycée Limaamu Laay di gën taan Ayda ton bu ton bi xellee. Eh, ba si soldat yes.
Er macht ein Tusch, macht Tusch.
Ah, ma ne ko ci taan Ayda ton, maa ngi lay nuyu de passage, mu nga Limaamu Laay di gën di am personnalité di baax, bu ton bi xellee rek diw gi xell ñu daggate soble bi nii teg laaj bu doy, moom la am jom, yaayu siini seen si siini kebe ak Pape Gueye teel a xëy tubaarikàlla guddee wàcc tubaarikàlla. Ayda am jom, bari valeur, bari personnalité. Ton bi de bu xellee rek ci buntu lycée Limaamu Laay, mayonnaise bi ñu mayonnaise ko loxo, daggate soble nii def mu taan, disons la vraie tànn Ayda yow la jeeg bi nga xam ne ba nga toogee ba tey jógoo, yar say doom, éduquer say doom. Yow yaay jeeg bi liggéey di yónnee waa Italie say doom, kenn géreelu la ko, yaay liggéey ëmb sa xaalis yónnee say doom. Tànn Ayda, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Ayda ton moom dafa baax, ah nit ku baax, nit ku bari valeur, nit ku am jom. Mu ngi noonu, moom moo nekkoon Awa Kebe. Ok.
Gibson.
Tax na yéen boo leen joteeg Rox doo leen ni waaye gañ firi mi ngeen jël dugal ko fee ci ay waxu fenn neen bu leen jigee rek ma xam ne mën ngeen gañaa deful waxul.
Li may wax daal
Ku ko mës a gis rek ni daa jullite, man lii ma touché.
Bu bëggee dagg na ko dagg yoon.
Dugul ci kenn.
Dëgg la.
Te ma maanaa Ouzin Keita fii dafa wax naan.
Accident bi fàttew ma ko. Accident bi bu ma koy laay falaatal jour 4 avril lay tombe la may bàyyi ba naw lam yépp di défilé ma rëkk. Ay accident Sonko bu may génnaat, accident Sonko bis bu may génnaat ci yow jour 4 avril lay doon, sa nawle yépp toog di tubaarikàlla PC tout Bokora ak nous disavons Ngoné Latyr. Bu may ñëwaat ci yow jour 4 avril lay doon, bañ génne fas yi ba sapeur pompier génn, armée de terre, armée de l'air génn. Accident Sonko bi 4 avril laa koy laay far. Accident mbarakata bi xam nga fan yëpp fàttew ma la de, barki sëñ Touba fàttew ma la temps yi.
Darf ich Kabel?
Nemme.
Danke, Mama. Aua.
Waaw, accident bi Sonko bis bu may ñëwaat ci yow jour 4 avril lay doon.
Kabel. Egal.
Ba sa naw la yëpp toog di défilé tubaarikàlla, garde de rouge yi taxaw buntu palais ba yëg ci fas yi taxaw, armée de terre taxaw, armée de l'air taxaw, armée de la sol taxaw. Ay waay, accident Sonko. Beneen numéro bi damay bañ bii nii nekk sous d'écoute. Ak sëñ Touba Mbacke, yow de xaw ma kan mooy chargé dossier yow accident Sonko, xaw ma kan mooy chargé dossier, waaye yow boo gisatee fu ñuy chargé dossier da ngay ñaan li Live bi ma lay live fal 4 avril la, damay jël sama temps ba 4 avril. Bu neexee Yàlla, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi, dégg bàyyi ñu fi. May wax ñuy insister naan waaw adjudant ñu ngi dem Joomaay yeey Sonko, Sonko yeey Joomaay. Police bi dañ fay teg ay xale yu xarañ. Duc n'a pas l'ami de quelqu'un. Am na ku leen ko wax sànq, affaire Abdou Aziz Dabakh bi amul plainte, amul dara, te 4 fan la am ñu am kuñ ci jëli ku nekk Touba. Kon xale yañ fa teg ñooñu dañoo mën seen liggéey te xarañ. Kon adjudant Sonko du nekk dig ba pare di salteel, loolu mënta nekk.
Darf ich auch ein bisschen?
Ah, damaa wax dëgg di. Man bu dee lii nii, man bu dee man nekkuma man ci dëgg, su ma nee cëpp Sénégal dama adjudant porte plainte.
Nicht dieser
Te xoolal, xam nga lan moo ci neex? Adjudant bi kat, adjudant bi
Und da lasse ich ein bisschen.
Duk, man xaw ma dig la, xaw ma duk, man nu ma neex laa koy waxee. Duk bi ma koy doog a rëkkal, bi may doog a rëkkal adjudant bi, daa am ku mu yónni, kooku naan, kooku woo ma naan non, tey am na benn kii bu ñëw, nee na il va te porter plainte dëkk. Ma ne ko adjudant bi day plainte? Mu ne ma naan. Ma ne ko plainte bi kon dina neex, dina yàgg te dina tàng. Nee na kat boobu, nee na dama doon tiital pour man ma reculer. Xam naa daa foog ne bu nee man damay plainte, man damay reculer. Dikk may wax caga États-Unis génn ak cato caga Dubai nan adjudant. Ma ne leen yéen moroom ngeen bëgg, yéen ay président ngeen saaga ak ay ministre sans preuve uno grund. Xam nga ñoom dañoo génn di saaga ay président, di saaga ay kilifa yoo xam ne teguñu ko fenn. Man nag meluma ni yéen, man duma génn rek attaqué nit ci air bi noonu, déedéet. Su ma bàyyee ñu baree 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 bari ñëw ba ci ne adjudant Sonko bi nekk dik fu leer laa ko teg. Te tey xam naa ne man suñ ma woowoon nii, adjudant bi su ma porté woon plainte, yóbbu ma fu nekk ba woo ma, ma toog ba toog, barki sëñ Touba moom la ñuy téye, bàyyi ma ma ñibbi. Waaw, injustice boobu jeex na Sénégal. Léegi Sénégal dëkku doxal la. Non, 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 man saagaw ma ko de. Lu ñaaw li mu def ak lu bon li, loolu rek laa génne, ma teg ko ci table bi. Li mu def moom laa génne teg ko ci table bi.
Ma dolli la tuuti. Li lay xamal ne la dëkk ba fi mu toll nii jub jubal jubanti lañu woote.
Waaw.
Procureur bii fi nekk di Ibrahima Ndoye. Démb jàpp na koo xam ne xaritam la. Journaliste bi doon duulal président assemblée nationale. Tey jii la doon jàkkaarloog moom ba mandat dépôt nañ ko te xaritam la.
La baax na nag.
Kon.
Ah, tubaarikàlla, ah alaaji, nga ne yow nu mu tudd, procureur bu bees bi. Ah.
Ibrahima Ndoye mooy procureur de la république.
Ah, alaaji Ibrahima Ndoye mu baax mi nga xam ne tubaarikàlla nag dañ ko fee teg muy procureur boo xam ne.
Amul xarit, amul dara de.
Ah, dëgg la, moo aji Màkka dem sànnil boppam jamra te yóbbantewul ay xeeram kenn. Ah, nekk nag ci réew mi yaraat xale yëpp. Ñun ñi nekkoon ci net bi doon saaga di pokoleeru. Fi mu toll nii ku sa xel dem ci Ndooy danga naan damay nangam taan sa ndey. Fii kenn ñaana la TikTok bi léegi nangam taan rek ngay dégg. Te Ndooy loolu bu amee Yàlla ak yow la. Ah Ndooy léegi nangam taan ndey bu ñëwaatee nangam taan bu tubaarikàlla Ndooye ko indiwaat, maanaam ci jamono ji, ndax nangam taan nit ñi fàtte woon nañ ko. Te Ndooye ngi ci TikTok bi de, kontam la yor di doxantu. Mbaa xam ngeen ne Ndooye jàpp Alicia kan? Ndooye doxantu ba gis ci Alicia muy ñaanalaate rek mu ne di va prends-moi ça. Ndooye ngi ci TikTok bi, xaw ma yëg ngeen ko, xaw ma yëgoo leen ko. Lébu maale maram Ndooy borom fukki penc yeeg ñaari tubaarikàlla. Maam njaree nga Yoof, Jean Pay njéemee nga ginnaaw King Fahd Palace. Maam Kumba Bang tubaarikàlla. Ali kër nga Pikin tëdd rab yaa nga lëg daawura nga sumba jum toog. Réew mi daal defe naa ni Ndooy yàggoo fi, mais li nga fi defar bari na.
Parce que TikTok bi dagg nday yeeg ñëpp nday yi wàññeeku na bu baax a baax a baax. Waa groupe Sopp Sëñ Fallou seen histoire da daan tàng comme Jérusalem ak fee ak Palestine. Mais groupe Sopp Sëñ Fallou léegi dañuy waxtaan, xuloowatuñu, ku ne da ngay wax sa moroom, ngeen waxtaan nii, ngeen waxtaane ko normal, ngeen paree ku nekk dem. Procureur bu bees bi ñëpp la yar, ñëpp a yaru. Ba ci baygoom mi sax keroog bi mu génnee nangam taan la wax. Depuis ba procureur bi génnee wax loolu ba tey kenn saagaatul. Bu dee man mi nekk Allemagne, bu ngeen xoolee faux compte yu bari tëj nañ ko daw, ndax waa Sénégal ñoo moomoon faux compte yi di saaga nit ñi di acharné wu. Mais depuis Ndoye génn wax ba tey faux compte yëpp tëj na. Da ngeen a gisati benn faux compte ci TikTok bi, ñoom ñëpp daw nañ parce que Sénégal lañ nekk. Xam ngeen ne xeexu Maam Ndiaye daan na gën a tàng nii. Maam rek ku ko mësaan a cof maam xaaju faux compte am ñi nga xam ne ñoom ñoo koy xeexal, ñoom ñëpp dem kii nañ. Maam su mësaan a rëkk ba ndaanaan bi siif, keneen ki siif, keneen ki siif, TikTok bi mel ni tubaarikàlla bëgg ju joolaa. Faux compte yëpp daw nañ. Ñi nekk Sénégal jël nañ seeni kaaka, jël seeni xartum dem. Waa Europe fi nekk fi mu toll nii daa di amee TikTok bi, mais ñëpp dem nañ.
Und dann das. Guck, warte, warte, ich wollte mal. Nein, das und das, das und
Monsieur le procureur daa réglé TikTok am bi de, dëkk bi la réglé de. Hee, foowul foowante foowantewul. Waaw, moom day jàppe dëggantaan, day jàppe gañ na affaire yi buñ ko doon di wax day mel ni comme ay
Alicia ak may yónnee ay message, Alicia ak may yónnee naan ma dooma bàyyi yow. Waaye nag Alicia nag sa jekkaay temps yi nag, Alicia sa jekkaay temps yi nag duñ ci taxaw nag def ci nag waxtaan jonga ma ci. Ah, tubaarikàlla toroɗo Samba Ngani jamma bandiraɓe salminima ko fof. Alicia nga jekk jongama bee sa xees rafet, nga jekk sa sourire rafet, yàlla na la yàlla lafal cat. Mbaa xam ngeen ne man la magale boppam, bis buñ ko doon takk te damay dagg billet dem ba Sénégal. Ah, ma ne ko ci waaw waaw Alicia kan luy problème bi? Xoolal mu ngi may bind ci waxtaan, yow doo bàyyi yow Alicia kat. Ndooy.
Alicia depuis boobu bëggul ko tudd turam.
Bëggul ko tudd turam.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Yee Ali de instant bi day dugal ay vidéo am ruube moo wax dëgg nag, wax na dëgg, camp pénal dafa tàng.
Kara na ngay karaari nee na ñun waa TikTok bi nag lañ gën a jéppi nag. Xam ngeen ko déet.
Kii nii nee na la. Kii nee na
Démb ci émission Pape Cheikh Diallo bi.
Lu may seetaan ci naaru damaa sonn.
Non, seetaanal de, nee na pour nga seetal ko.
Ah, pour ma seetal naaru damaa sonn. Wax ba sonn déggoo ma ne ko dama lay seetal. Aku bu Amina Poté aku sama waa ji Maam Jaara Gajaga law bi Sénégal damaa jommi kat. Ndooy kat tax na jamono ji TikTok bi li changé bari na de.
Noch ein Booster, dann bist du so schnell.
Rimus ana turandoo rox bi kan la kuy kooku?
Kannst du alle raus?
Ma petaawal naa dama sonn.
Instant yi de mi ngi ambiance, xam naa takk benn airpod, xel bi yëpp mi ngi fi.
Ambiance am bi de barki Serigne Touba Mbacke comme teyuxu Alaaji Mbay, Alaaji Mbay bi nekkoon ci Papa Thion te léegi muy feccal waani. Xam nga Alaaji Mbay jékki saa rek daal di def tubaarikàlla as tëyëx su gàtt. Ambiance de comme tëyëxu Alaaji Mbay, Alaaji te xo te ba pare xoolal loolu, looloo gën a soof. Ngay wane ne dangaa am de di naan heureuse ni damay ambiance nekk nii da naan de yooyu gën a soof mooy am na reetaanu forcé yoo xam ne dangay reetaan naan te fekk au fond eggul ci sa xol. Waaw, naaru moom kenn terew laa ambiance, gaawal nga ambiance féexal sa xol. Ambiance bii nag nga njëkke nii nga mujjee nii danga ko waroon a njëkkee. Naaru dafa naagu woon, da doon toog ci panel yi naan kee fi ma ko teg du fa jóg, naan dama ne xolal yoon samay preuve laa yor, sama téléphone bi lépp ay preuve la. Ok, waaw, Yow moo xaw ma kan mooy ambiance. Man mii kay man maa war a ambiance. Man mi nekk tubaarikaala ci dëkku Angela Merkel bi, dëkk bi neex. Nga jënd tubaarikaala sa potu ice cream 1,99 euro, lekk ci ba dagg. Ah kay, ba pare mënoo jot ci man te naaro nag objectif am man la woon pour tëj ma. Xam nga loolu rek dafa metti, bëgg a tëj nit te mënoo jot ci moom. Naan daggal billet ñëw, yow ñëwal. Yow mënoo ñëw wala nga yónni sa jëkkër, lan moo tax may ñëw? Yow kay ni ma mënee ñëwee, yow kay jéema la ñëw. Naaru naan day tëjaate, naan ñëwal daggal sa billet nga ñëw. Ma ne ko kan laay daggal billet? Man de bu naaru taxee ma dagg billet dem Sénégal, ma xam ne perte naa. Xanaa xama moom plan wam dafa échec. Dane Rox bëggul ku ko défier, su ma defee lii, bu ma ko défier dina ñëw. Far fekk léegi Rox dafa changé, nekk beneen nit, am ay conseil am. Waaw, nit ku la deful dara, koo xam ne xamula ci maam Aadama ak Awa, nga jékki saay nga ne yow danga koy toroxal. Man danga maa mën a toroxal, man dangaa xam fan lañ ma jure. Ah, yow xamoo ma, xamaanuma la. Nga amoon sa problème, ñu nar laa tëj, ma ketal la, yalwaanal la, nga fay sa xaalis, doo dem ma dem. Nga ne yow doo dem, nga ne man dangay obsédé wu ci man, nga ne man lu ma def danga koy jël nga dagg ko. Man boo daggee samay vidéo nga yóbbu ko, loolu noonu pour lan la? Man je suis majeur et vacciné ba pare, man dama am sama fray xaayit. Yow loolu man samay kii sax boo ko yóbboo sax, ñoom dinañ ne la yow tam lan ngay def ci ay kontam bay dagg ay live am di yóbbu. Ah, wala léegi Sénégal
Ba pare li ci gën a garaaw, bu tegee sa life yëpp dinañ ko nemee yow da nga obsédé si kii ah.
Wallaay dafa
Li yëpp noo ko mën a yoree si benn nit?
Loolu dëgg la de, ii moom kay ii am nekk lay topp.
Moom wax na ko si commencement bi, yow rek laay topp. Sa kër sax su ma ko déggee capture ko denc, yoon da koy soxla.
Waaw, nee na sa kër sax bu ko gisee. Na tàndi béer ba dagg, ñun de tàndi béeruñu, ñun daal dañuy décortiquer tàndi béer bi yëpp, décortiquer bee ko woon ndax tàggoo woon na ba pare ñëwaat na. Décortiquer bi des fois day am bal yoo xam ne doo ko mën a muñ, danga naan lii bu ma toogee wéet ni damay stressé wu, naa taal musique tuuti.
Surtout balu di tante ji.
Aha, tante jee tax mu génn.
Tante jee tax mu ñëwaat de.
Waaw, xam nga day am bal yoo xam ne xanaa kaay ma wax la fii, la plupart ñi taal live di ambiance, man mii des fois ma am plaignant boo xam ne dama naan laay eh waay ndaw sax waa ki ne la Mambamba lu mu way ñëw waa de xoolal booba kat yaa ngi wut turu pour tontu bal yi, mais da ngay woote ambiance, mais après booy tontu bal yi, xam nga ñun ñëpp ay live kat lañ. Des fois da ngay dégg bal boo xam ne danga naan taal naa e kaa leen ñu ambiance, tapote leen live bi, naan laay moo kan man mii yàllaay ambiance, wax lu neex, faxas samay tànk te doxuma ci benn détail. Boobu kat bal bi nga bëgg a tontu, léegi da ngay jékki saa rek ambiance bi tourné ci ay explication. Jàppal ma ne la fii ku taal live nii nga jékki saay nii rek nga taal, xamal nga dégg nga loo xam ne sa xol bi dagg na ba jeex. Ah, man nag samay coup neexut a xam, mais des fois damay jël coup, mais coup yi doo ko xam.
Ba pare mooma dafa am reetaanu ñàkk xorom bu nekk si moom boo xam ne. Reetaanu forcing boo xam ne lay def. Day jékki-jékki rek di forcer def voix bi mu sew comme voix picc yooyu. Ndax di ko forcer di enchaîner reetaan yi, fekk xol bi dagg na ba kii du nitu dara.
Te xoolal Ba pare xoolal noonu nag la faible, buñ daan ñaf ndeyam noonu. Ay waay, xale yi réew nañ de. Kii de profil bi xam nga nu mu tudd? Adjudant Sonko. Profil bi adjudant Sonko la tudd. Xale yi réew nañ nag. Non.
Bu ñu amoon photo xam nga ne xale yi.
Nañ koy
Xale yi nag moom rek la ñu xiif instant yi.
Xale yi buñ ko xiif moo tax ma ne la ay.
Waa TikTok bi dañuy geer de instant yi nii. Da ngeen di jàpp waa TikTok bi boobu ba léegi, yéen a ngi jàpp waa TikTok bi. Waa TikTok bi bu ñu jekkoo accident Sonko dina mel ni guerre. Di ngeen fi andi guerre boo xam ne.
Xoolal, mu ngi nii, mu ngi nii, xoolal profil baa ngi nii. Adjudant Otesu xale yi otesul dañ ko bu yàgg lii.
Xale yi écran noir lañu defagum di xaar profil bi wàcc.
Ah, xale yi kat yow lañ doon xaar, mais bàyyi noonu rek.
Gisoo keroog nuñ ma doon buuxee nag, xale yi naa ma amul yërmande, génneel photo bi.
Ah, xale yi bëgguñu jàmm.
Bëgguñu jàmm.
Accident bi nag dafa teel a comprendre ba yëf yi amee, dafa dem Instagram désactivé moom, dindiwul, dafa Désactivé compte Ak Facebook yëpp désactivé ko, toog jàpp ñaamburam, lépp la désactivé.
Ak Facebook. Ak Facebook. Dafa teel a supprimer sa waay nandite la.
Nandite la.
Ba pare nekk boo nag si daa xoromu na nag, daa da ma doon enregistré sax, dafa da ma doon enregistré, boo ma enregistré, bu ma doxee ba dégg sama enregistrement yow sax, c'est fini. Ah, tu me mets dans la merde.
Live ñu accident.
Dafa Fall xam naa accident bi yuuxu na ko, saaga ko.
Non, non. Da nga ko dégg mu maase ne ko accident bi daa saaga ndeyam ba mu tooy, ne ko boobu nag maa enregistré. Ma ne ko laay lam la enregistré lépp, ko enregistré de, enregistré ko lu mel ni jàmm. Ma ne ko xam nga ne moo ki enregistré procureur, kooku du bàyyi accident.
Moom nag daa am problème mu ay di enregistré nit, enregistré live, man xaw ma enregistré.
Non, Jëkkër ji la koy yónnee de, bu ko enregistré nii day wan ne jëkkër ji man ak yow benn lañ.
Pour lan la?
Xanaa gisoo ay appelem sax day jékki saay ne dadi xaaral ma dugal dadi, da koy wan ne ko man ak yow benn lañ. Loolu lay wan dëgg. Yow yaa ngi fàttaliku ñoom rimus même bi mu leen doon woo da doon dugal jëkkër ji.
Waaw, mos na dugal ba pare jëkkër ji, ah, comme ku ñu branché du noppi.
Waaw, yooyu lay
dugal ko sa dadi, moom bëggul ku ko dagg de, dadi daa expliqué ba géex doogu noppi.
Yaa ich hab
Mu doogu jël. Mu na dadi naan nii moom keñ sa xale yi bu ñu taalul. Ma yoo naaru ne ko sa xale yi moom taalaguñu ba.
Xoolal.
Di ngeen ko jàpp foofu la.
Loolu la doon Aboubacar Chakour naan Aboubacar Chakour yaa may wéttali, yow rek laay topp, demaat ci Choco ne ko man boo taalul duma kii. Kebe noonu lay def de, ku mu gis naan la yow yaa may wéttali. Mu ngi ci suufu live yëpp, mu ngi fii toog sax ci live bi nii, mu ngi ci suuf live bi toog, mu ngi ci xolu live bi, toppul kenn. Ku mu woon ne la yow laay topp, noonu la doon def ñoom Soko, naan Soko yow rek laay topp, yow yaa may wéttali. Man ma ne ko Soko kii de amul nu mu bànkewul buy ŋaang di dee, mu naan Soko damay wàcc sama oto yii, damay kii ne. Ma ne ko ah, Yàlla baax na nag. Nag
Moom jot na faa jaay neex jour boobu noonu ba naan ay waaw, xam nga man maa ngi Suisse léegi, sama plainte bi ma dugal noonu, buñ ma woowaan damay fay billet 2000 euros léegi léegi léegi, jënd sama billet ñëw régler plainte bi.
Ah, xool billet de tubaarikàlla Bruxelles Airlines. Waaw, waaye tab bi kat tubaarikàlla 200 euros nga am tab bi mu yóbbu la Portugal, nga escale 20 heures de temps, tab ba dem bàyyi la fa sa valise yi, tab bi nga xam ne dañ lay fàtte 20 heures de temps, tab bi.
Waaw, bin pot ñëwal.
Tab bi ñu ngi noonu, ñëwal chéri bit pot.
Yaa ngi tëj di tëj rek, ñëwal.
Asalaamaaleykum. Non, maa ngi tëjoon au départ.
Waaw.
Bi nga yégalee, maa ngi door a tijjiwaat, mais sànq dama def demande ndax mën naa wax, ndaxte maa ngi si potager bi balaa ngeen may wax loo et après que ne que du ma dégg dara. Mais bon, li ma doon bëgg a wax rek moom mooy nekk man démb laa bëggoon wax, surtout bi yaayu Babacar yéegee ak tantam yi, et man dama leen di féliciter, mais vraiment ay jigéen ñu jàmbaar ñu ngi noonu. Ay jigéen yu am jom, yu am dignité, yu am l'islam ñu ngi noonu, yu am humanité. Mais vraiment démb sama yaram bi dafa daw. Démb dafa mel ni man maa nekkoon yaayu Babacar. Démb li ma yëg ci sama xol bi dafa mel ni sama doom yii la, dafa mel ni samay rakk yii la tamit.
Ndeysaan.
Mais billahi wal kitaab bi démb, et surtout yaayu Babacar bi mu waxee après tantam yi fellu ko, ah mais démb waaw, dama ne kii Ndaxte man, semaine dernière bi ma njëkkee yéeg ci seen live, c'était la toute première fois de ma vie que may yéeg ci live qui que ce soit. Ma ne déedéet, Babacar nañ ko toroxale nii. Ni ma déggee sëram bi di koy toroxal, di koy saaga, di koy sëfal, loolu dafa ma metti woon. Foog naa ne que boobu noonu ngeen ma njëkkoon a dégg.
Dëgg la.
N'est-ce pas, Rimouche? Yow ak am du yéen a nekkoon ci live bi, xaw ma ndax Rox mu ngi fi woon, mais bon, wala ñeneen ñi tamit ñu ngi fi woon yëpp. Mais sama xol bi dafa metti woon parce que loolu, man sama benn frère wala sama benn sœur bu ko doon def sama beneen frère wala sama beneen sœur, ne woon naa leen nekk man dama am plusieurs frères et sœurs tamit.
Dëgg la.
Te ñun ñëpp pratiquement ñu ngi extérieur depuis des années et des années, depuis plus de 20 ans ñun ñëpp.
Waaw, ndeysaan, dëgg la, da ngeen a teel a voyage.
Donc depuis bu yàgg loolu sunu yaay moom moo ñu ko jàngal ak sunu pap. Ça depuis toujours, ñun sunu njaboot yëpp tasaaroo, moom moo tax ne que ñun tamit injustice te liñ ñu jàngaloon bi ñu dëkkee Sénégal. Man j'ai plus de 50 ans. Ñun injustice dañ koy xeex toujours. Man toujours bu ñu may wax sama famille, duñ may sikkal rek, moom may nekk Binet noppil. Toutes les vérités ne sont pas bonnes à dire. Parce que Binet laa tudd, toutes les vérités ne sont pas bonnes à dire, parce que man fu ma gisee injustice, xeexu jàmbur dama koy xeex depuis tout le temps. Sama xeex duma ko xeex de.
Dëgg la.
Damay xaar ba nga ñëw, damay xaar ba nga yegg si, ma def la li ma lay def.
Billaay wallaay, ndeysaan.
Bu ma lay mbaj kurpeñ la wala def la leneen, dinaa la ko def. Wala bu ma lay yëkkati ba nga yóbbu la gendarmerie, noonu lay def. Mais man sama xeex du ma ko xeex en général, mais xeexu jàmbur moom ça voilà. Donc mais yaayu Babacar, maa ngi ko naan na muñ, courage, mais Yàlla sunu borom bi suturaal na ko, jàppale na ko, dimbale na ko ba mu génnee doomam foofu ci enfer bi mu nekkoon, parce que son fils était dans un enfer. Kooku du mag bu baax, kooku du nit bu baax, comme li ma waxoon. Kuy dem bay saaga sa baay, saaga sa baay, baay ni mu mel ci doom bu jigéen, loolu non, mais kooku Yàlla bu ko alakul, bu ko al xaw ma nu mu koy def ba moo tax Yàlla di ko weer benn benn, ndànk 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 ndànk. Te jëkkëram boobu là qui vient de me parler, bàyyi Luka tranquille. Ah, maa ngi lay dégg sànq ba léegi ah.
Ah, Yàlla.
Yore naa doom buy am 24 ans ak sama beneen doom buy am 21 ans. La petite dernière, elle va avoir 6 ans. Bàyyi Luka tranquille ah. Voilà. Maa ngi lay dégg sànq ba léegi. Donc Babacar, nañ ko protéger bu baax a baax. Buñ ko bàyyi wati mu yëgati si benn panel.
Ci kaw.
Ah, mais gis naa ko justement, gis naa ko depuis démb la yéeg, depuis hier en fin d'après-midi je crois, gis naa ko. Loolu gën a seddal sama xol. Et après il y a eu l'autre tante Lego yéeg balaa juste auparavant seen yaay moom moo yéeg. Donc ngeen xam ne que maa ngi leen di suivre yéen. Hier bi ngeen di wax jusqu'à 4 5 heures du matin, man sama waa kër yi léegi dañ ma naan lan moo tax dootoo nelaw? Non mais c'est pas possible, ah mais non, arrête ça. Mais man je n'aime pas l'injustice, surtout doomu jàmbur, surtout ay ñoo xam ne ko yoratuñu pap, yoratuñu yaay, ñoom kese ñoo fi nekk. Ah, ñoom kese ñoo fi nekk, ñu leen di teg lii. Te man Rox, man c'est à partir de l'histoire de ta petite sœur laa la découvrir, parce que man xaw ma woon le monde de TikTok. Li doon jaar sur YouTube wala Facebook kese laa doon gis. Te ni ma ko waxee woon la semaine dernière, seen histoire bi moom moo tax ma dem ba inscrire sur TikTok. Je ne faisais pas confiance à TikTok du tout. Et ba léegi su ngeen xoolee sama compte, defuma benn live, defuma rien du tout. Et pourtant man, et après bi may combiner di bëgg ubbi TikTok, ça serait pour après li may jaay après, parce que man je suis une horticultrice de métier. Voilà, reconversion totale lay def si sama liggéey bi ma jógee office du tourisme bi ma liggéey pendant 12 ans passés, donc en montagne. Mais fii moom dama ne non, il faut que ma ubbi compte pour que may jéem a participer au moins pour xam dossier bi fu mu toll. Et yow Rox, xaw ma ndax yéen a ngi may dégg ba léegi ou pas? Allo?
Madame.
Voilà, xaw ma ndax yéen a, voilà, très bien. Mais Rox, Naaro li nga wax ci moom yépp dëgg la. Kooku li ngeen ko moytu woon tey, moytuwaat leen ko, prévoir leen encore doublement wala triplement. Li mu naan dafay génn ci, dootul waxati ci dossier bi, et cetera et cetera. Tribunal wala avocat yi ñoom ñoo ko menacé.
Pour ne pas que mu bañ a corser dossier wam. Mais moom dafa rafle wax, dafa rafle wax. Bu nekkoon coobare boppam rek, dafay continuer di dagg santé ak yéen, wala di wax, wala di yokk, di sos, di sos, di sos, di sos, di sos. Mais tiit kese moo ko tax wax noonu. Mais li muy wax noonu yépp, mu ngi ci suuf di leen di déglu, mu ngi ci suuf di leen di seetaan. Li Awoush wax démb, je n'ai pas été là-bas voir parce que cette personne-là, je ne peux pas la voir.
Tante Babacar. Tante Babacar bi laa bëgg a waxal.
Waaw.
Mais est-ce que mi ngi may dégg? Tante Babacar, est-ce que mi ngi may dégg?
Mais en attendant, Babacar, il est pas fou, doful, dina jàpp ko. Li mu wax yépp xam na ko. Li mu def yépp xam na ko.
Non, tante Babacar bi laa wax, est-ce que mi ngi may dégg?
Rimou, je pense pas que ñu lay dégg.
Parce que micro wam bi daa tëju de, est-ce que mi ngi may dégg? Moom tur bi rek daa xaw a bizarre. Sall la bind tuddee boppam. Sall la tuddee boppam.
Waaw, Sales bu Yuusu, Sales Yuusu.
Parce que kii woo naa ko, jotuma ko sànq, dafa newoon ko da doon wax ak jëkkëram. Xaw ma nag pare na wala. Ah Roxu Tananding, mais yéen a ngi may dégg wala? Roxu, sa micro bi daa kii de. Waaw.
Dama eggoon si kaw. Dama eggoon si kaw, léegi laa wàcc.
Sama micro daa tëju.
Waaw, Tananding laa wax sànq, maa ngi ko doon essayé woo, mu ne day wax ak tonton Papis, war na pare wala?
Non, war naa pare, woo ko man sànq moom.
Ah waaw, woo ko, woo ko.
Ma woo ko.
Soo ko amul, man dinaa ko woo.
Waa, xaama essayé ba xam su ma ko jotul après ma kii la.
Waaw.
Ma wax la ko comme ça nga woo ko.
Waa Kati Seck, sama waa ji, sëñ Babacar, kër Sëriñ Idrissa Gaye, maa ngi lay nuyu.
Viel Spaß zum Fallen. Boah.
Xaama haut-parleur yi, gars yi mën la dégg. Ñu ngi jéggalu si yàkkal biñ lay yàkkal sa waxtaan ak sa chéri.
Ah yee, moom nag tànnaan di nag moom yee jéeg bi c'est normal, waaw.
Waaw, waxtaan ak sama jëkkër ngeen yàqal ma yéen
Tonton Papis nee na képp kuñ ko te bëgg moom, tubaarikàlla, dañ ko koo yàllax. Nee na Gambien bi rek lay topp, toppul benn jeeg, waaw.
Allo.
Waa.
Ma ne ko ci laa wax lii de neex na.
Waaw. Dañ ma doon wax ne ñu ne Babacar xaw ma daa wax ne xam nga comme man Babacar man la njëkk a waxal.
Waaw.
Te xare ñu ne ki ko fekkee moo ko mën a nettali.
Dëgg la.
Billahi wallahi tallahi, man foofu laay waate. Man du ma waate ay sëriñ ak yooyu, parce que loolu affaire yi kenn ñe yéen xamoo leen moo tax. Waaye kuy wax dëgg te Yàlla rek tax, da nga naan billahi wallahi tallahi. Laaj leen ko ustaas yëpp nag. Loolu mooy waat, loolu mooy vrai waat. Xam nga ñu ngi may wooyaat. Allo.
Waa.
Waa, ma ne billahi wallahi tallahi.
Nanding, defal sa téléphone bi fly mode, man maa ngi fi.
Allo.
Waa, sa mag bi mooy wax ak yow.
Nanding.
Ma ne waa, ah Mama Sali, noo def?
Maa ngi nii. Defal sa téléphone bi lifin, nga xam ne doo ñoom silence, nga xam ne doo duñ la mun a call.
Even WhatsApp sax.
Waa, silence sal sax rek sa lifin bi.
Ñoom ñoo maa call because groupe call lañ doon waxtaanee nii léegi. Moo man maa papi sa kii moo tax ñoom ñoo ma doon callaat nii.
Waa, ok, jekkalil, jekkalil, waxala Rimus, jekkalil.
Waa, léegi li ma wax mooy tey su ma wax ji tey, su ma ko waxee tey, bu yeboo ñu taf ma saaga ndey wala ñu saaga baay wala luñ mën a saaga, du ma yéegaat ci live yi. Xam nga lu tax? Bët burusul toj. Xëy na nag ñu ne weddi du ragal, dindi tuuma la. Sama taaw bi nekk sama kër, sama nawle la. Démb ba mu jégee de dugaat naa ci live. Tey ci suba daf ma ne ma moom i kon diggante dugaat ngeen ci live moom i, lan ngay waxati, lan ngay leeralati? Te doom joo xam ne la, macha Allah, macha Allah, catuma ko, sama catu gémme, sama cat, sama cat ak sama catu morom. Namoo ma ko tamit, bàkkuwuma, ndax xëy na am na jeeg ñoo xam ne sëy nañ ba dee, amuñ ci sax doom, waxuma laa di am yenn doom yu baax yi.
Kon nag su ma Yàlla mayee yéen ak fas genre doom yi, wax dëgg Yàlla, même Babacar tey daf ma ne ma: "Yaay, lu tax ngay dugal?" Su ma Yàlla mayee yéen ak genre doom yi, mosuñ laa jooyloo, mosuñ laa naxaral, mosuñ laa wooyal indil police sa kër gi, mosoo wax ñu teg ci baat. Ba jàng jotee mu jàng, musta taxaw ne la: "Yaay, jàngatuma, bàyyi naa jàng." Dafa jàng benn ar, macha Allah, indil la diplôme, ñëw tegal la, teg di liggéey. Xaaru la nga xiif, xaaru la nga mar. Moom togg di xaar yow nga koy toggal di ko jox muy lekk. Déedéet, moom mooy togg jox la nga lekk. Yaa comme te daa wàcce liggéey ba dugal si kër gi, macha Allah, pour togg. Kon kooku bu la nee: "Yaay, defal ma lii," yow it danga ko war a defal.
Dëgg la.
Kon loolu moo tax ma ne su ma waxee lii ba pare tey du ma duggaat ci live. Babacar, man Babacar bi ma waxee ak moom, man Babacar moom moo man maa chaque suba, comme ni ma ko waxee woon laay waxaat, chaque suba daf may envoyé message bi mu nekkee ak naaru di ma nuyu. Su ma nuyoo ma fay ko nuyu. Keroog bi ma yëgee li bi liy xewee, bi ma déggee mu wax ci Californie, ma répété waat li ma waxoon lépp laay répété waat tey. Su ma paree, pare naa ci. Bi ma yëgee lii xew, mu wax ci naaru, wax ci Californie, expliqué yëpp, ñu ne téye nañ xale bi, xaw ma lan, dama ko woo ba sonn jotuma ko. Bi ma ko wooyee ba sonn jotuma ko, ma woo Babacar, ma ne ko: "Ana Nafi?" Mu ne ma: "Yaakaar naa day nelaw de." Ma ne ko: "Parce que maa ngi koy woo rek jotuma ko." Ma ne ko: "Ma de dama tiit bay bëgg a dee. Léegi laa ko doon déglu ci YouTube bi." Ma ne ko: "Parce que dama duggoon pour seetaan saa njóogu far dégg gis ko fa." Ma ne ko ma déglu ko. Ma ne ko: "Waaye tiit naa de." Ma ne ko: "Parce que ndekete yéen seen lii du caaxaan." Mu ne ma: "Lan?" Ma ne ko: "Lii xewoon seen kër." Mu ne ma: "Lan?" Ma ne ko: Agresseur bi, agresseur yi ñëwoon seen kër. Ma ne ko: "Parce que am na kuñ ci jàpp sax, ñooy jàpp nañ si rakki ku ñuy wax Roqee, xaw ma Rox." Babacar ne ma: "Ah bon?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaye Babacar, lii du caaxaan de." Mu ne ma: "Ah." Mu pare ci. Ma ne ko: "Waaye baax na, xëy na Nafi bu yeewoon na ma woon." Bi Nafi yeewoo mu woo ma, jotuma. Fekk maa ngi dem ci waañ bi. Bi ma ñëwee ma gis appel, ma woowaat ko, ñu waxtaan. Bi ma waxee ak moom, mu déggalal ma ko ba pare ne ma: Ñu ne ñu ngi wut sax sa numéro, waa kër ñoom Rox ñu ngi wut sa numéro, parce que xam nañ ne yow rek yaa mën a wax ak man pour ma dellu ginnaaw te lépp loo xam ne jàpp naa ko. Ma ne ko man, mu ne ma, ma ne ko: "Billaahi wallahi ta," ma ne ko: "Bés moo waa kër ñoom Rox wooyee dootuñ ko defati." Ma ne ko: "Parce que ñii liñ def lu ñaaw la, ndax ñii dañ leen bëggoon a rey." Man lii laa ko wax. Ma ne ko bañ woo ma. Mu ne ma: "Yow waxtaanandi pour ñu yor sa am, pour nit am sa numéro du caaxaan." Ma ne ko: "Déedéet, fexeel rek bañ am sama numéro, man dinañ déggal li ma leen di wax, dañ ma woo rek." Bi ma paree ci loolu, fekk sama borom ki dafa tukki woon, ma bàyyi ko ba mu nelaw ba yeewu. Ma ne ko: "Yëg nga li xew ci xale yi?" Mu ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Yëgoo ko?" Mu ne ma woon ko vidéo yëpp. Ci la commencé moom it di ma envoyé, di ma envoyé, di ma envoyé, waaye lu ma envoyé damay xool tuuti rek génnaat. Bi mu paree mu ne ma: "Maa ngi woo Nafi mais jotuma ko, waaye dama bëgg nga woo ko yow nga dugal ko ci ligne." Ñu woo ko, dugal ko ci ligne bi. Sama borom ki laaj ko, laajaat ko, laajaat ko, laaj, muy répété même chose. Mu ne ko: "Ndax am nga sa ay preuve?" Mu ne ko: "Preuve yi maa ngi ko yor." Kooku ne ko: "Ah, kon baax na." Ñu pare ci wax ji. Ba bu loolu xewee, chaque jour, chaque jour dinañ ko dugal ci ligne bi, ba mu jéggi ñu dugal ko moo borom këram sax. Ma toog 3 fan, Babacar woo ma, astafirullah, ma woo ko téléphone, parce que chaque suba, comme ni ma ko waxee, daf may envoyé message nuyu ma. Mais ba ma yëgee loolu ba mu jéggi, saa yu ma Babacar envoyé message rek dinaa ko woo. Mu jéggi may ne da ngeen ay toxu sax. Man daal li ma gis mooy ngeen toxu génn ci kër googu. Comme li dem nañ ba am kuñ ci jàpp kaso, kon li dem dama yaakaar ne dëgg la xanaa. Babacar dama ah toxu. Ma ne ko waaw, man daal loolu laa gis, ngeen génn ci kër googu parce que wóolootuma. Ma pare, ñu teg ci 3 fan, Babacar ne ma: "Yaay." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Lii nga ne am na kuñ ci jàpp kaso?" Ma ne ko: "Waaw, am na ku ci jàpp kaso di rakki Rox bi ñu ngi ko jàpp kaso de. Nee nañ dafa bokk, comme dafa bokkoon ci ñi fa ñëw." Mu ne ma: "Yaay." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Loolu ba ma ko waxee ba léegi nelaw ma, parce que lii du dëgg, fii kenn ñëw fi." Ma ne ko: "Babacar, lan nga may wax nii?" Mu ne ma: "Yaay, li ma la wax mooy li ma li naka li nga dégg mooy li ma la wax." Daf ma njëkk a wax ne: "Yaay, am na lu ma la bëgg a wax." Ma ne ko: "Lan la, Babacar? Waxal." Mu ne ma: "Déedéet, xaaral, xaaral." Ma ne ko: "Déedéet, wax ma lan la, lan nga ma bëgg a wax?" Mu ne ma: "Li ma wax fii ne moo fi xew." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Yaay, dara xewu ci, du dëgg. Man li ma wax ne man nag diñ ci jàpp nit kaso tax na ba man ne mënumaa nelaw." Ma ne ko: "Ah boo?" Mu ne: "Waaw." Dama doom ji wàcc liggéey, ma fekk ko ci saal bi, wax ko ko.
Li ma waxoon rek laay répété. Bi ma ko waxee, man ko waaye damay gas bi mu xóot ma suul.
Bi mu la waxee loolu, ban date la woon? Le 18 novembre la la ko wax wala?
Déedéet, déedéet, biñ ne jàpp nañ kii, biñ ne jàpp nañ Gaye Siré, parce que man 18 novembre boobu ñoom waxuñ ma dara. Kenn waxuma ci dara ci ñoom nag, kenn waxuma ne ma agressé ñu na fi wala dara, parce que man lii ma leen wax chaque suba, Babacar daf may envoyé message nuyu ma. Te la 19 novembre sax Babacar envoyé na ma message ci suba nuyu ma, waaye ba léegi waxuma ne ma am na lu fi xewoon ci kër gi.
Le 18 novembre boobu woo nga Babacar souhaité ko joyeux anniversaire comme anniversaire am la woon.
Ah, 18 wax nañ la 22 ma yónnee leen 30 000, ne leen dem leen ngeen jënd ko gâteau. Maa ngi yor reçu bi. Yaa ngi may dégg bu baax. Babacar la 19 sax nuyu wante nañ ci suba si. Xam nga 18 novembre souhaité naa ko joyeux anniversaire, waaye 19 sax nuyu wante nañ ci suba si, waaye ba léegi waxuma ne ma am na lu fi xewoon ci kër gi. Après bu ñu waxee ba pare ci suba gi am na lu fi xewoon, ba léegi waxuma loolu. Ma pare ci bi ma waxee loolu, ma pare ci, ma wax sama doom, sama doom ne ma déedéet, doo ko yaay, doo ko gas suul de, di nga ko wax sama papa, di nga ko wax papa de. Ma toog 3 fan ma soog ko wax seen papa, parce que xaw ma woon fu may jaar sax pour wax lii. Bi ma ko waxee mu ne ma ah boo, ma ne ko waaw. Ma ne ko léegi, mu ne ma, ma ne ko dama lay ñaan te Yàlla rek tax, ngir Yàlla bu ci yëkkati dara, bul wax dara. Ban damay def mooy, mu ne ma, ma ne ko damay jël sama doom génnee ko ci kër googu, parce que man suma fit dem na lool sax. Ma ne ko léegi may ma rek ma seet man ni may def ba génne fa Babacar. Lii moo indi demi Babacar Gambi, waaye du ay vidéo bu ma dégg bu ma naxareek yu kenn xamul. Ci laa teg sama stratégie, wax ak Nafi ne ko Babacar day dem defari passeport. Boo leen dégloo ci audio bi, maa ngi insister naan ko bu ñëwee nga wutal ko ku ko joxal, jox defal cours anglais pour won ko rek ne ko dina ñëwaat. Fekk Babacar ñëwaatul. Ma wax ak sama rakk, expliquer ko yëpp, ne ko dama bëgg rek nga dimbale ma ba jëlee ko fa ba pare, man dinaa la wax li gën a li des yëpp. Kooku ne ma baax na. Ba bi Babacar yeggee, ñu woo ko téléphone. Déedéet, papaam ci boppam ne ma ana xale yi? Ma ne ko yeggagu, ñu ngi ci féeri bi. Nee nañ yegg, nee nañ yegg nañ, waaye ñu ngi ci féeri, envoyé nañ ma photo, ñu ngi ci féeri bi. Mu ne ma may naa leen 30 minutes bu ñu yeggee nag, comme may naa la lii nag ba yegg nañ léegi, bu ñu yeggee 30 minutes laa leen may. Bu ñu yeggee moo xam, ma ne ko déedéet, 30 minutes tuuti na, 30 minutes tuuti na, parce que fi ñu jëm tam dafa sori. Mu ne ma baax na. Ma toog rek ñu woo ma, ma julli gee ba pare di waaj a tëdd rek ñu woo ma. Sama rakk ne ma yegg si nañ ci jàmm, alhamdulilah. Ma ne ko alhamdulilah. Mu ne ma sangu nañ ba lekk nañ. Ma ne ko ndax du ma mun a baal ma dugal sama borom kër ci ligne bi, sama rakk téléphone am, parce que boobu Babacar li yëgul téléphone am bi. Mu ne ma baax na. Ma dugal sama borom kër ci ligne bi, mu laaj Babacar. Moo tax foofu nag, foofu laa bëgg a leeral ba mu leer, parce que dañ ma ne ma ñu ne Babacar dañ ko dig téléphone, daf nañu jox ko téléphone mu soog a wax. Déedéet, Babacar foofu pis la doon laaj, pis, parce que boobu mu ngi yegg Gambie, amagul pis. Mu ne ñu xaar, mu ne papaam xaaral ba ma am sama pis. Papaam ne ko, ma ne si laa ko ne ko papa, sa papa du sa morom Babacar, man munoo maa wax li nga ma wax ba pare ñuy laa laajal nga naan xaaral ba ma am pis. Ma yaakaar xëy na boobu sax sama rakk moo fa taxaw, parce que moom moom téléphone bi. Ci la Babacar jaaraat fam jaaroon. Babacar namu téléphone ba di xaar kuy ko jëndal téléphone pour mu wax dara. Man démb waa ci ginnaaw rek jëndal naa fi ñaari xale yoo xam ne téléphone juruma leen, jënduma leen, xaw ma bu leen seen ndey juree. Man xam nga lu ñu ma xamee, julli waxtu, jaamu Yàlla, yar sama njaboot gi ci diine ak social. Man loolu la ma nit ñi xamee. Lu ma am bokk naa ko ak doomu aadama yi. Dawuma dëkkuma, maa ngi toog sama kër, kenn du ne sonal naa la sa kër, kenn xaw ma sax dugalante, man xaw ma ko. Te sama borom kër seedeel na ma ko, xam na may kan. Man xaw ma affaire yi kasaw kasaw, ay affaire complot. Complot ki nga koy def mooy ki nga xam ne da nga ko tëg bët, wala nga soxla ci moom dara, wala nga gis ne raw na la ci dara. Waaye koo xam ne au contraire, kooku lan ngay complot? Koo xam ne yow da nga ko bëgg ba àddina yëpp seede ko. Li ma gën a dimbale mooy sama entourage, koo wax ñu ne ma am na loo xam ne sax gisoon nañ ko ci internet, mais ñemewuñ la ko wax ndax ni nga mel ak diw sàngam. Parce que ñëpp xam nañ fi ma ko teg, ñëpp xam nañ ni ma ko bëggee woon. Moo tax keroog bañ ma nee ma dafa saaga Babacar ci internet, dama ko defal ay audio. Fekk Babacar jógee ko fa sax. Ma ne ko yow Babacar ngay saaga si internet, est-ce que mu ne ma mu wéetu ko ba set wecc. Moo tax bi ma jotee ci vidéo bi fekk Babacar dem na sax. Man bi ma jot ci vidéo bi fekk Babacar génn na këram. Dafa mel ni dama doon matu keroog. Moo tax ñu naan loolu moo ma naxari, moo tax ñu teg complot. Ban complot?
Moom ci boppam xam ne loolu ay duul la, ay fen la, ku ko wax da ngay fen. Après sama mag jooju ñuy menacé kii Lego moomu, Lego la ñuy menacé, waaye man ku ma menacé dootoo ko defati, parce que defuñu kenn dara. Ñun fii de, ñun lii defuñu ci dara. Ñiy wax sax naan ñun Babacar ñu dugal ci lii, ñun Babacar sax dugaluñu ci lii, parce que man ba ma Babacar waxee li ma wax ba ma wax sama borom kër, ñun ca lañ ci pare, parce que Babacar dafa wax li nga xam ne moom mu ne loolu la fekkee, loolu la gis, loolu la wax. Man nettali ko sama borom kër, man ca laa ca pare, kenn déggatuma ci. Li tax nit ñi dégg ma may wax rek mooy tuuma yu ñu bëgg a teg, moo tax man may yëg sax di wax, waaye lii ñun suñu yoon nekku ci. Li diggante Naaru la ak Rox, te bañ ko wooyee di ko waxal tamit, moom lim ñu tontu mooy maak sama borom kër yëpp liñ ko wooyee di ko waxal ne ko pour mu retirer plainte bi mooy Rokhaya Fall, lu Rokhaya Fall, Rokhaya. Ma ne ko xaaral ba Rokhaya Fall ñëw Sénégal nga tëj ko ci kaso bi, waaye bu fekkee kii defu dara, bàyyi doomi jàmbur. Te papaam lim si jublu woon yëpp, man laaj naa papaam sax, ma ne ko su bëggee retirer plainte bi, est-ce que du si am problème? Lii laa ko laaj. Papaam ne ma déedéet, mën naa dem sax ne moom dafa juumoon ci image yi, ki mu wax du kooku, du ci am benn problème. Papaam lu rek la si jublu woon, rafetal kese, parce que dafa gëm li Babacar wax. Man bi léegi musuma taxaw ne leen Babacar li mu wax dëgg la wala du dëgg. Ba yëf yi commencé ba léegi, yaa fàttal sama rakk bi nekk Suède mooy sama seede. Billahi wallahi talaay, fekk Babacar waxagut a man sax. Ba ma déggee yëf yi takk bi ne jàpp nañ rek Rokhaya Fall bi, man xaw ma Rokhaya guddi, xaw ma ko bëccëg, waaye li ma njëkk a ñaan mooy bu fekkee moo ko def, yal nañ ko teg lu ñuy teg ku def. Bu fekkee defu ko, yal na ko fa Yàlla génnee, ki nga xam ne moo ko fa dugal te defu dara, yal na ko remplacer. Man lii mooy sama ñaan. Kon nag, kon ñun lan mooy si suñu yoon? Loolu laa bëgg a xam. Ba ñu ñëw tuumal ak a fenal ak a duulal, nañ ragal Yàlla, seet Yàlla si li ñuy def, nañ seet Yàlla ci li ñuy def. Babacar mi ñuy wax ne dafa dof nag, Babacar xanaa kon du kon dem na Gambie rek wér na. Waaw, Babacar xam naa ne dafa bëgg a lekk bay bëgg a dee, comme man la nuru, man yéen ndeyam. Ñun man togg rek laay def, togg ak lekk. Sama kër gi ku fi sama mag bañ na ko ba léegoo, loolu la may tooñee. Boo waxee mu ne ma sa kër mooy restaurant, kër restaurant. Sama jarbaat bi nekk fii Amy, loolu la may mu ne ma yow yaay minister of nurse, seen kër mooy minister of nurse. Ñun togg ak yekka lañ xam. Babacar xëy na bu dofee, xëy na xanaa xiifa ko dof loo xëy na, waaye ba mu demee Gambie ba lekk ba suur, wér na. Xëy na loolu tax mën na ko ndax lekk la xam. Babacar lekk la xam, bañ na ko ba sama borom kër loolu la ñuy tooñee. Boo waxee mu ne ma yàgg Babacar force tranquille ngeen, boo leen tiimee boole lekk moom mooy loolu. Ñun lekk lañ xam ak naan. Xëy na nag looloo ko dof loo, xiif wala muy gis loo xam ne mënu koo dénoncé, xëy na loolu mën na koo dof loo tam. Waaye ba mu demee Gambie wér na. Man juruma doom ju dof. Xam nga lan laa jur? Doom joo xam ne ku ko gis bëgg koo jur ndax diineem ak yaram, macha Allah. Bagage yiñ koy ba bi léegoo di dem ni dafa am bagage yuñ ko jëndaloon. Te ko sama nijaay, sama jar nijaayam bi, sama rakka ji, ba mu ko jëli jee, loolu la wax. Lim njëkk a wax léegoo mooy Babacar mooy xale bu neex a nekkal, macha Allah, mooy xale bu am diine, bañ na ko ba du julli ci kër, jàkka lay jullee. Man loolu la ma Yàlla defal sama njaboot gi, macha Allah, macha Allah, sama cat ak sama catu morom. Ndamoo ma ko de, tiitaroo ma ko, waaye nag ñu ne sant Yàlla day nuroog tiitaru sax, te damay sant suñ borom bay dama koy sant bu baax a baax a baax ci li ma defal, macha Allah, macha Allah. Man xaw ma doom juy fen wala doom juy complot wala ay yu kenn xamul. Ñu xamuñ affaire doomu baay sax. Man xaw ma doom Babacar ci ki mu nekk nii sama doomu baay la. Moo tax man ba ma ñëwee di sëy ak sama borom kër, fekk ko ak doom, xaajalew ma, parce que xaw ma affaire doom baay. Ñun xamuñ loolu suñ kër. Dama ñëw jël ko mu gënal ma sama doom yi, maay waxtaan ak moom lu ma dul waxtaan ak sama doom, di jëflante ak moom lu ma dul jëflante ak sama doom, bëgg ko ba àddina yëpp seede ko. Moo tax lii man yëf yi daf ma mujjee jëme, daf ma mujjee jëlee ko. Billahi wallahi talaay, ndax dafa am fu ma ko tegoon. Dafa tax sax man ma bàyyi ñu bari tey, dafa tax ñu ma bàyyi ñu bari, parce que dama ne du ma wóolooti doomu aadama ci kaw suuf. Man wóolootuma kenn. Te li tax ma wax ko nag, dama am raison bi, dama am raison li tax ma wax loolu. Te sama jarbaat da ci ànd, mu ne ma am nga raison li tax nga wax loolu, parce que yow kii fi mu la jëlee ñëpp xam nañ, àddina yëpp seede nañ man ni ma meloon ak kii. Te li tax ma def ko sama borom kër moo tax, ndax nit mënoo bëgg a ginaar ba pare bañ ay cuuyam, kon bëggoo ko. Man mënumaa comprendre te ñu naan sama yaay jiite dafa soxor, te nga ne yow da nga bëgg sa borom kër ba pare nga bañ ci li ànd ak moom. Loolu mënuma koo comprendre. Loolu moo tax ma tegoon ko fu ma tegul kenn. Yàlla xam na ko. Kon ñun kooku duñ ko complot. Ñiy wax nag nañ seet Yàlla, li nañ delluwaat seen xel si Yàlla. Man li ma waxoon laay waxaat. Gaye Siré bu fekkee moo def, nañ ko yal nañ ko teg li ñuy teg ku def. Bu fekkee deful dara nag, yal na ko Yàlla génnee ci kaso boobu ci jàmm. Man lii mooy sama wax. Wasalaam.
Léegi est-ce que yëg nga li fi xew démb? Parce que xaritu naaru bi Nafisatu, xaritam bi tudd Awush Kiti, nee na lii xew yëpp Babacar moo ko def.
Nee na Babacar bëgg a voyager moo tax mu sos sos bu rëy bii nii pour nga tiit ragal si loolu mën koo génnee Sénégal yóbbu ko Angleterre.
Waaw, xam nga lan la nag, loolu nag mooy ñàkk xel. Loolu xam nga lu ko Babacar, xam nga lu muy wax, daf naan agresseur am ak naka kër gi agresseur yi ñëwoon nañ fi, su ko defee ma tiit ne xaaral ma génne ko fa gaaw, comme agresseur yi dañuy ñëw ci kër yooyu kay, xaaral ma gaaw génne ko fa. Waaye ki taxaw ne agresseur ñëw fi, ko kay du bëggut yaayam tiit. Xam nga loolu yéen, xam nga loolu yéen, bu fekkee am ngeen xel xalaatee leen foofu rek laay wax. Man ñooñu duma leen tontu, wax dëgg Yàlla.
Man de gis nga ñooñu nawloo wuñ leen.
Duñ
Duñ leen tontu, duñ seen classe. Ñooñu duñ.
Daa am waaju daal, daa am waaju ma déggoon mu ne yàlla ñu Yàlla musal ci borom xel mu rëy te ñaaw. Yàlla ñu ci Yàlla musal borom xel mu rëy.
Gis nga ki wax loolu, gis nga ki wax loolu, duñ ko binda mbindaan sax pour mu toogal ñu si kër gi, si kër Gambia foofu duñ ko binda sax mbindaan ki wax loolu. Mu ngi mel ni
ñooñu ñuy wax sax xaw ñooñu ñuy wax sax xaw ma leen. Man ñooñu ñuy wax sax xaw ma leen. Man xam nga billaahi loolu laa wax, ma ne ndeysaan Yàlla daal mooy buur rek. Man parce que
Man looloo ma dugal ci live bi tax tey.
Damay julli di ñaan Yàlla, damay julli di ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla musal si coowal internet. Sama Jarbaat mën na maa seede, sama jarbaat mën na maa seede Amy.
Nandi.
Dama
Waaw, gis nga kooku Nandi, gis nga kooku, ah, gis nga jamono drosi docteur Samba Kondem yooyu, docteur Samba Kondem drosi nga xam ne kenn du ko daan sol Gambia, ku ko sol ñu toppala di la caricature, dros yooyu la dee sol docteur Samba Kondem yi. Soo kooku ñun duñ ko binda.
Yàlla baax na, dama ko Yàlla baax na. Man daal am na yoo xam ne daal wax dëgg Yàlla du ma ci wax, détail la, wallahi azim détail la li ma wax rek. Man doxuma ci détail, man xawma détail te moom mun na ma koo seedeel, moom moomu mun na ma koo seedeel, man xawma détail.
Dafa ungrateful.
Ñàkk fayda.
Dafa ungrateful.
Ma lay wax, ku may jëflante li ma lay wax mooy téyel sa sëy. Xale moo tax xale yi, man am na ñoo xam ne maa ñoo ma mag foofu, waaye dañ ma def yaay, yaay lañ may wooyee yaay. Ba sama mag daf may tooñ naan ma yow war nañoo xoolaat suñ kayit yi, man maa yow kana mag, parce que man sëy ku képp xale buy sëy dama laa li ma lay njëkk a wax mooy muñalal sa jëkkër. Waaw, muñalal sa jëkkër. Jëkkër doo ko doyee alal, jëkkër danga koy danga xoolal ki am yërmande nga sëy ak moom, parce que ki am yërmande bu foree dërëm ci mbeddam sax dina la ko indil, mais ki amul yërmande bu amee ay milliards du la ko jox. Man loolu laay digal xale yi. Moo tax ñi nga xam ne ñoo am na ñoo xam ne ñoo ma mag fuuf sax, waaye dañ ma def yaay. Man dama bari njaboot, waxuma ñettal na ma Yàlla, mais ñoo xam ne maa leen ëmbal bii de, maa leen sukka jur de, mais dama bari njaboot ci mbedd bi. Yàlla xam ne saa bu ma yéegee ci laaj su ma wàccee ñu mer, parce que bëgguñ ko, parce que xamuñ ma ci yii sax, wallahi azim xamuñ ma ci.
Yow fan yi yëpp danga feebar, demal nga relax. Gis nga lii, demal nga toog rek nga seetaan, nga bàyyi ko justice bi nga seetaan ko, parce que moom li moo wax ne moom buggut a wax dara ba pare, su paree dem ci ron yooni borom duroos si docteur Sam, duroos bu magam boobu dem big big duroos yu mag yooyu, mu génn ñëw duroosam gu mag gi, duroos gi def ko ba di ko ñaxaloo sa duroos si naylon yooyu, soo ñu moytuwul di nga xam. Continue.
Sama gi daa coupé, non sa rakk bi taa naan dafa coupé, xaaral ma woote waat.
Déedéet, dafa am nga Nandine dafa feebar fan yi yëpp.
Daa feebar.
Fan yi yëpp, waaw, mu ngi feebar. Démba sax bi moo dugga, gis ngeen ni mu duggee barka démba.
Remus, dëggu rek moo am solo. Depuis le début même wax lay wax, juum ci benn.
Depuis le début même wax lay wax.
Depuis le début même wax.
Wax ji musu ta sanse, wax ji musu ta wécceeku, te wax ji du mus di wécceeku parce que wax ji mooy dëgga. Babacar su bëggoon a dem dafa ne yaayam lii de am na, man dama ragal sax pour toog fi, léegi dama bugg a dem Angleterre léegi léegi yóbbu ma, xam nga. Waaye dafa taxaw mu ne ko dafa amut amut. Waaye kii ñëw di wax ne Babacar soo gisee mu def loolu dafa bugg a dem ka mbaa wér na, seetaat na waxam ji bu baax, moo tax ñu ne nit ku stupide.
Tata, kooku ay waxam sax jot a wax, kooku dulkatu mbarakata la, kooku ba muy dul du tey daaw jéeg ba ren mi ngi dugul ku ko xam ci fen muy aw kooku daa fen ba pataa, kooku ay waxam jot a wax sax jot a débat.
Ba pare dafa stupide because nit ku stupide. Ba pare nit ku stupide la parce que mu mel ni Doora, doom jooju noonu nekk ci xale série xale yi Doora.
Waaw.
Non, dafa stupide because su stupidoon dina jagalaat waxam ji. Kii daf dee yaaxa naaru, dafa gën a dugal naaru. di ko yaaxa.
Kooku lu ñëw mu wax ci ay fen, lu ñëw moom noonu la mel dana fen dañ koo xool.
Fen rek di war di fen rek.
Fenu TikTok bi yëpp ci loxoom lañ ko teg. Kuy fen wala ngay njuub njaaj, da ngay dem ànd ak moom ci ay fen.
Te seetlu ko suy fen mel
Parce que c'est une vraie manipulatrice et menteuse. Elle est comme ça.
Suy fen Dafa mel ni ku def pompiteer bu tànga ci lifinam bi. Waaw, Rox soo xamee ne amatut lu mu wax rek naan Rox a war a bàyyi TikTok bi dem jàppale rakaam. Rox a ngee jàppale rakaam ni mu ko war a jàppalee. Yéen yéen a wax ne na kaa bi ñëw ci TikTok bi. Yéen yéen a wax ne ñëw leen. Bi Jessica di wax ne ñëw leen ci TikTok bi, man suma panel bi moo gën a mag bu naaru bi, man su ma waxee àddina yëpp dina ma dégg. Léegi yow nga wax, àddina dégg la, àddina tontu la, ngeen ragal.
Yu neex a neex yi nga xam ne comme àjjana mu naan ëmb sama doom 5 mois boobu, jëkkër ji la ko doon séeréel de, ëmb sama doom 5 mois, xaru yow mi xaru. Kii naaru moom mooy wax wala naan lool xaroo ma ko gënal, naan wax naa ko sama jëkkër. Moom jëkkër ji daa mel ni sax da koo jomb. Wax naa ko sama jëkkër, ëmb 5 mois, beneen góor war.
Damal def test ADN dadi.
Waa ngénte bi moom kañ la nag, kañ la nag? Loolu xanaa ndàmpaay bi la ñuy xaar.
Yow Rimus, yow moom waxul woon ne moom dañ ko wéq ci pooj. Léegi bii paa moom fan lañ ko wéq?
Dafa ne dañ ko wekk ci pooj, daaneel ko, këdd ko, baj ko, moo tax mu ne keroog sonn na.
Kan mooy ngénte? Naar bu ngénte kuy ñëw?
Daa mel ni sa xaalis bi la doon xaar pour mën a ngénte de, takk ci oor yi.
Naar bu ngénte waa ndàmpa. Xanaa xamoo lii nii, ah, bi mu koy doog a def nii, est-ce que xam nga ne billaahi wallaahi da koo defoon pour genre après amende, parce que noonu lay def, day tuumalaate de. Noonu la def Elisa ne ko damaa fàtte sac bi, ma fàtte def na caq or buy jar 2 millions. Moo tax man nag dama ko teel a araftu ne ko bu dee ndàmpaay ngay wut ci man ba tax nga sosal ba lii, naaru aw ma lu ma la jox. Mu dem tàllaay fam naan soxloo ma ci yow ñaar dërëm. Ma ne ko waaw kay, lii rek laa bëggoon a dégg parce que man yoruma lu ma la jox. Mais commencement bi ay waxu ndàmpaay la doon jéem a wax de. Comment bi muy doog a wax noonu ay waxi ndàmpaay yooyu noonu, ay amande nañ la. Ma teel koo araftu ne ko naaru, man de boo ma amande yoruma lu ma lekk, yoruma lu ma naan. Bu fekkee ay ku ndàmpaay ya tax nga créé lii lépp, foog ne Allemagne laa nekk, jeexaluma dara pour lay sees basas. Ma ne ko bu fekkee da nga foog ne Allemagne laa nekk ni ma nekk ci sac, nga foog ne jeexaluma dara, nga jël tuuma gi yëpp teg ko sama kaw, bëgg tey police ne madame Rokhaya Fall en Allemagne, on la amende 50 millions de bëgg a yàq sama àdduna. Yoruma amende, nañ ko waxtaane rek. Ci la dem taal live naan soxloo ma ci yow dara, soxloo ma ci yow ñaar dërëm. Ma ne ko xam naa ne soxla woo ci man dara de, xam nga loo soxla ci man? Ñu tëj ma noonu, ma nekk ci giri giri yi, ñu may indil añ. Loolu nga namm ci man. Imagine rek. Ba pare naaru na da koo kal ci Youssou Ndour bi le 3 bi. Xam nga dama ne le 3 mai damay ñëw, xam nga man damaa mën pub. Jéeri Ngoone production le 3 mai bi, naaru le 26 la déclaré la indi affaire bi si TikTok bi. Xam naa danaan comme daa war a ñëw, naa calculer une semaine balaa ñëw. Su ko defee nga xam ne bu ñëwee rek police lay continuer. Xam na xanaa xamoo loolu noonu moom moo nekkoon plan wam. Xam nga Youssou Ndour da doon tëgg Pikine le 3, ma ne le 3 mai damay ñëw, bañ boole ma ci affiche yeeg yépp. Le 26, le 25 noonu ci la déclaré ne ci la indi affaire bi si TikTok bi. Xam naa dane xaaral ma dugal kii bi mu viral, bu ko defee bu wàccee Sénégal rek ñu tëj ko. Moom problème am loolu la. Waa naaru, man mënoo ma tëj. Su ma la ko waxee gëm ma. Xam nga lu tax mënoo maa tëj?
Ba pare li ci gën a garaaw, dala doon essayer piéger far yàlla boobu mu daanu ci propre piège am.
Waaw, noonu la doon def, dama doon jéem a piéger. Yow yaa ngi naan sa liggéeyu ndey, yow kay ñàkk liggéeyu ndey tax nga toog xalaat ko nii. Man mi man maa am liggéeyu ndey, man mi toog gumbur yaata yëf yi sax. Xoolal affaire yi sax nag dañ koo annulé. Naar Youssou Ndour bi dañ koo mujj annulé. Teeg maa moytu ba nga defee sa plan. Youssou Ndour ba dañ koo mujj annulé. Après Jimi Mbaye moo gaañu tuuti, ñu annulé Youssou Ndour bi, amatul. Xam naa gëmoo woon ne dañ koo annulé. Kii ne ni après le 18 bi pour aller au Maroc. Non, moom yooyu lay jël, ay live fu jàmbur lay jël di dagg di dajale. Man jàppewu ma ko ku wér, parce que live yooyu mu koy jox, xam naa da koo yemale si adjudant Sonko. Mais su ko joxoon foofu kenn duk ak ni ñu xarañee balaa eggale, kooku dina ne ko Bu ñu fontoo, jógal nga di génn fii te nga dem, nga dem nga nelawi wala nga dem nga masturbé yu. Mais ci ki mu dal la, dafa dal ci benn adjudant boo xam ne dafa pare. Xawma ñoom ñaar lu ñu wax, mais bu daloon dëgg ci waa dig yooyu ñu ñëw nii rek mu indi plainte am normal, xamu fa kenn kenn saa mu xam adjudant Sonko, billaahi dañ naan ko eh aca dégage, génnal bureau bi, comme niñ ko dàqe woon fee moom lañ koy dàq. Parce que lii nii mu wax nii, ah, lii nii naaru expliqué lii, barki yonent bi, adjudant Sonko bu fekkoon gonflé wul dossier bi, su ci waxtaanee ak benn policier bi laax affaire bi du dem instruction. Mais problème bi mooy plainte naaru bi, duk yëguñu dossier naaru bi. Xam nga kañ lañ yëg dossier naaru bi? Bi mu demee instruction, coow li bari, ñu ci bëri yëguñu ko parce que adjudant Sonko dossier bi da cee dëgg tànkam parce que da cee def affaire njuuj njaaj. Looloo tax dik ñoom bi ñuy yëg dossier bi fekk c'est trop tard. Noonu la affaire bi demee. Kii nee na ba tey gisoo vidéo lakk bi. Yow de ñàkk ngaa gis lu neex vidéo bi ba naaru daal ciy dugal benn way yërëmtalu.
Xaama woon leen ko non téléphone bi.
Alléluia were no yo alléluia wuyo oh alléluia alléluia dala dugal ci biir benn way bu yërëmtalu ci vidéo bi. Bi lañu lakk. Xaaral, xaaral, Rimusa ngi indi kii mu nem jënd ay rideau mètre 300 foofu ci marché Grand Yoff bi, lakk nda sotti ci ndeyu bay goon, lakk rideau, lakk baa ngi nii. Xoola njegenaay da ko tuur ci suuf. Njegenaay yaa ngoogu, yaa ngi seen bu rose boobu noonu, boobu noonu Gucci la. Man de bu rose bi xaw ma lu tax naaru lakk ko.
Boobu dañ faa sotti pétrole total bi. Non, man maa ngi woon fee, damaa dawoon kër. Buntu bi la nekk sama néeg yaay. Yow sa papa.
Ah! Alléluia. Congo. Alléluia. Alléluia. Xoolal naaru mi ngi noonu tëdd. Ah! Non. Xoolal njegenaay Gucci bu rose bi boobu kenn lakk ko parce que njegenaay bi marque la. Wax damaa dawoon tëju li mu wax kay leer.
Déedéet, am na ku ne tamit est-ce que du daam moo ni maa ngi daw tëju sama néegu yaay te moom nee na mi ngi xale yi ñi ngi doon nelaw ba pare mu ne xale yi ñi ngi doon jàng. Kii moo mun fen.
Waaye son bee ngi yàq àdduna nit ñi. Alléluia.
Mooy catholique yi la de, mooy ñag yi catholique yi yooyu la.
Man de son bi mu ci dugalaale rek noonu bëgg nit ñi yërëm ko. Non, lii du lii mësta am. Naaru lii duma la ko baal ba keroog may di.
Wala caabi baa ngi nii si ginnaaw buntu bi.
Gis nga.
Gis ngeen caabi bi? Mi ngi noonu si ginnaaw buntu bi, gis naa ko keñ. Caabi baa ngi nii si ginnaaw buntu bi, caabi bu gris mi ngi nii, mi ngi nii. Lii du caabi, am na sax caabi buy lang. Ñaar la, benn caabi bu dugg ak caabi buy lang. Caabi baa ngi nii te dafa ne dañ leen tëj si biir yóbbu caabi ya. Caabi baa ngi nii. Kon fii nit dugg fi bay yóbbu.
Ana caméra bi?
Xoolal moom moo tëj boppam ci biir, moo tax dëkkandoo bi ñëwee dañoo dajji biir.
Ñaari jël ah dem na. Da doo xam dara, kii tamit xamul dara.
Rimus Rimus.
Tonton Wade.
Waaw.
Waa fayal baax na.
Baax na.
Ok.
Tonton Wade mu ngi nekk ci biir bu baree baree bare.
Waaye tonton Wade fan yii dafay day def lu ko saf.
Non, lii barke Seydina Muhammad, rideau yi nag am na fu mu xaw a coppati noonu, am na bu ci xaw a gàtt noonu mu ngay lang.
Yor butéel bu def xawma essence.
Mooy bu ruy bi.
Xoolal, gis nga fii nii, nee na butéel bi essence la woon wala pétrole. Fii loolu la wax. Xaaral arrière ko fii, essence ak pétrole la wax. Liquide bi fii xam na ko woon, mais après xamatul liquide bi lu mu doon.
Robe rek rek ñu dóoraat ma, ma daanuwaat ci fauteuil keroog sonn naa.
Sonn na nga mën a duul, sonn naa.
Si fauteuil bi moom xale bu jigéen bi mu yor butéel bu def xawma essence xawma pétrole, mu taal si salle bi sotti.
Essence, pétrole.
Sotti rek.
Fii waxul dañ koo wis de, fii dañ koo sotti.
Rimus.
Fii wisuñu ko, dañ koo sotti laa wax.
Rimus.
Waaw.
Xam nga lan laa nuba? Xam nga song boobu lan laa nuba? Wax ji xale bi doon wax la bëggut mu feeñ, parce que xale bi dafa ne dama daw ma tëju suma néegi yaay. Wax ji foofu moom laa nuba, moo tax ñu def fa song boobu noonu pour nuba xale yi liñ doon wax. Du pour ñu yërëm ko de, dafa xamul nu mu koo génnee. Dégluwaat leen bu baax, di ngeen dégg a wax ji.
Salaam salaam, Roro, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay waaye
Rimous.
Yaayu Luka.
Tonton Rimous, xam nga son bi lan moo tax mu def ko? Yéen a ngi fàttali ko House of Challenge bi.
Waaw.
Son bi lañ doon tegal ñi doon ñibbi. Léegi yërëmtalu boobu la bëgg gars yi yërëm ko, moo tax mu teg alléluia. Naaru naaru enough. Moom la son boobu la, son alléluia bi la. Mais Rimous, tey mere naa la nag, heure bii nga rëkk live bu am solo bii, ma nekk ci liggéey bi di kërti kërti, mere naa la torop.
Non, lii li ma ko ree Yàlla.
Rox, rey nga ma. Buñ ma dàqee rek yow la, sama écouteur yi laa takk di déglu.
Décortiqué bi, décortiqué bi de jamono ji moo tax muy ambiance, bëgg nit ñi focus ci moom, waaye décortiqué
Waaw Rox, léegi da ngay seet yow.
Da ay damaa wax ak mu mbasoon dégg, ma ne ko naaru kaay rek ma seetale, indil 12 petaaw ak 100 francs dama.
Bi nga nekkoo sa jëkkër borom bakkan bu rëy bi, damaa këpp.
Ma bàyyi ba suba, bu subaa bu ma gënee nandal rab bi ba teg samay biteel gën koo seetal, ma sonn.
Ba pare li ma jaaxal man, am na benn côté boo xam ne moo ma gën a neex ci affaire bi, mu ne ma sonn, ñu ba ma sonn. Yow ku sonn dina waxee ni ngay waxee keroog sonn naa, yow ku sonn dina defee ni ngay def.
Xam nga lu neex Naaru tëdd bi mu tëdd noonu, ñun ñëpp a jaar ci ëmb. Naaru ëmb bi da koo jël def ko feebar di ci profité waa
Ba pare vidéo bi montage la de tamit, vidéo bi montage la de, xool leen ko bu baax. Titre turu application bi monté mu ngi si biir vidéo bi. Ku am vidéo bi na ko xool bu baax, montage bi mu ngi ci côté bi. Dafa jël bii aj ko ci kaw, wàcce bii ci suuf. Yow ay rideau yoo xam ne dafa tàkk, peinture blanc, te amul fenn fu tache, gisuñu fenn tàkk-tàkk fa boo xamante ni def na ay tis tis ci lii bi. Diwlin rek, waañ booy yàgg di toggee diwlin da ngay gis day def tis ci miir yi, waxamtuma la ak pétrole bu tàkk. Affaire bi day foofu yëpp day noir, da ngay xam ne lii dañ ko taal. Yow nga jël sa vidéo bu leer ba pare, vidéo bu am lakk-lakk, doo bàyyi nga bañ ko def filtre. Vidéo boo xam ne da ngay wane preuve, looy dugale filtre? Yow looy filtré? Doo bàyyi ñun ñu gisal suñu bopp. Ngay filtre
Non, man damaa waxul loolu sax, waaye naaru damaa xamante ne tubaarikàlla ñaari njegenaay yu wéet la ne mu dagg ñaari njegenaay noonu sotti. Nee naa mënu woon a jënd njegenaay yooyu nga xam ne day sëq, day am yu coton yi, xam nga yooyu moom moo gën a gaaw a jàpp safara moo nekk, mais njegenaay yi dafa tuuti. Waaw, man li ma ci jaaxal rek, fauteuil yi lakkul.
Dof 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 lu woon bi yëpp boolewu si canapé bi, toj télé bi, ah, rajaxe kër gi, deful loolu yëpp.
Mais Rimous, yow agresseurs yi dañoo baax sax, parce que ay agresseurs dong dugg ci kër ñëw
Ñaari
Nee na Agresseur bi ñëwee dañoo nuyoo, xam naa ñi ay kii lañ doon àndal, Papa Ndiaye ak Ino dañoo retraité.
pour def lu bon. Pare summi seeni marakis, marakis tamit dañ ko summi. Man Rox, xaw ma nooy yónnee ay bande, di yónnee ay paa yu tojotoo, doo yónni xale yi.
Heures 72 heures, wax nga lu ma jaaxal. Léegi ñoom bu ñu yónnee fay leen, ñu war a def li ñu war a def. Léegi ñoom Rox fay na leen ba pare, jox leen ci xaalis.
Rox da leen koo may.
Lu tax liggéey bi ñoom
Ah déet, kaay bu leen wax lool, da koy dagg de. Da koy dagg jël ci fay bi rek de, bul dagg lii de, day ñëw dagg
Bul wax fay, da koy dagg de. Da koy dagg de. Fay
dama kat yow ñu fay la ne la liggéeyal ma, yow nga jël liggéey bi defoo ci dara.
parti fay yi. Da koy dagg yamale ko.
Fay day dagg.
Xam nga ne am na ay tu sais que
Carte mémoire 10 000 giga la yor.
Wax lool.
Riri, Tu sais que vidéo mun nañu jël séparer son bi ak voix yi. Xoola li ko jar moo ko jar. Vidéo bii nii am na ay techniciens yoo xam ne mun nañu séparer voix bi, génne voix yi, son xawma son bi, musique bi, musique alléluia bi dañ koy génne complètement, ñu bàyyi que les voix.
Les gens peuvent le faire. Il y a des techniciens qui peuvent le faire.
Waaw, loolu amul ku nekk fii ku ñu ko mën a defal nag.
Moom laay ma insister.
Génneel ñu alléluia bi ñu dégg waa Xale yi bu baax.
Voilà, fi mu toll nii xola, à la guerre comme à la guerre, xeex danga koy mën ñu xola.
Am ku ma message léegi nii, moom ci yooyu lay defar, réparateur téléphone la, te aay na si trop ci affaire de technologie. Léegi dinaa ko woo ma laaj ko, après ma message la si suuf.
Non.
Su fekkee mën na génne son bi.
Son bi. Son bi mën naa pa deñ di wala son bi mënta deñ boo ko dugalee.
Non, loolu technicien moo koy Ku am ay kii yu
Non, dafa am nu mu ko defee.
Loolu Informaticien rek moo ko mën, Rox.
kii.
Kii nee na di jéem moom.
Lii Babacar rek moo ñu ko mën a
Xola, à la guerre comme à la guerre, danga koy def jusqu'au bout.
Babacar informaticien la.
Mais DJ moo DJ la, animateur la, peut-être mënu ko, nekkul que day liggéey si rajo rek da koy mën. DJ moo li mu mën mooy tey mu dem jëli copie son bi.
Li nga wax dëgg la de, Babacar mënoon nañu ko décrire ba pare nag. Vidéo bi ñu laajal ko Babacar nu mu demee, lii mooy lan.
Non. Babacar Informaticien la, war na ko mën.
Non, mun nañu wax comme Babacar bu gisoon vidéo bi keroog boo ko jotoon noonu, mun na ni la lii ak lii la woon moo xewoon jour bi.
Duñu yem ci moo xewoon kese. Gis nga, xaw ma tubaab la ñuy wax, xaw ma tribunal, preuve la bëgg nga libéré, nga def son bi côté bi feenee, voix yi tege. Te dañuy jaay mën a duul ak mën a fen. Nañ li ñu lépp lu ñu fen rek ñu décortiquer ko. Am na ay nit yoo xam ne am nañu capacité def ko, ñu def ko. Rimouche, Yàlla may na la faculté yi.
Mais preuve lan moo si jar teg def musique si biir sax? Preuve.
Mais parce que pour yërëmtalu, te duna lañ koy wax ci olof, yërëmtalu. Nga ne ay waay son bi, ay waay rideau bi ñu lakk, ay waay lii ñu lakk. Waaye ku xamul lakk mooy jël lakk comme kii di ko fene, parce que rideau, espèce rideau soie yooyu nga xam ne tàngaayu fourneau bu la rombee rek affaire bi day warastiku. Yow nga jël ko ne nga woo danga cee tuur ay ñoomin baygon wala ñoomin pétrole. Boo ci tuuroon pétrole xam waa ci seex kër gi day tàkk, te y a aucune flamme, amul benn kii buy wane ni que plafond bi noir na ou quoi que ce soit. Faut pas prendre les gens pour des imbéciles.
Asalaamaaleykum, nuyu naa leen. Rimou.
Salaam.
Man de li ma jàngat ci vidéo bi mooy que ni son bi defu ko pour nit yi yërëm ko de. Son bi daf ko def pour nëbb ñiy wax ci suuf, parce que ñëpp xam nañ ne que ni lii nii daf ko programmé, amul benn agression, lépp moom moo ko togg. Donc voix yi doon wax ci suuf moom la doon nëbb, mais pas pour affaire de yërëm tudd.
Am na kuy dugal benn site.
Commentaire yi, y a du monde, hein.
Mais kii di dugal
Y a du monde qui est là, qui est prêt à travailler gratuitement.
Kii nekk di dugal, xaaral ma muté la sax. Kii di dugal affaire bi, yaa ngi signalé sama compte bi. Yaa ngi signalé sama compte bi de.
Bàyyi leen di dugal Affaire ay WhatsApp, ay hashtag day wàccee kii day kii.
Non, signalé nañ ma nii. Të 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 të.
Léegi da ngay coupé live, génnal def kii bi ñëwaat.
Moom laa def ne. Non, loolu da ngeen koy bind message nit ki, bu leen ko dugal si suuf fii.
Ñu nga xam ne xamuñu.
Xaama teg.
Almet ko.
Vert, s'il vous plaît, pour live bi.
Ñëpp ñu daw wàcc, ñoom ñëpp ñu daw wàcc dem seen yoon. Ba pare tëj ma ci salle bi, yóbbu caabi bi, ubbi buntu appartement bi, daw bàyyi ma ci biir salle bi. Ma nekk man, sama rakk bu góor ñu ngi ko tëj ci douche bi. Ma nekk man, sama rakk bu góor Babacar, sama doom ak doom boo xam ne dañoo ko dénkoon teg ko ci sama loxo. Ñu naroon faat man, doom bi ma ëmb ak xale yi nekk ci biir kër gi. Ñi laajte ana say mbokk boobu, man doom man maa dëkk, man dëkkuma ak kenn, man maa dëkk, sama doom, sama rakk kese. Xale bi ma yoroon sax nekkatul ci man, dem na jàngi, dafa dem jàngi léegi man.
Abdou dafa taal. Kan moo bind Abdou dafa taal?
Saa yi naa la Abdou taal na.
Waaw, ñu dem si Abdou kon.
Abdou, ñu dem si Abdou.
Waaw.
Waaw, baax na.
Comme maa ngi taal si suba ba sama gars yi nañ leen dem si Abdou.
Kon ñu tase ñu tase si Abdou.
Yéen ñëpp daw leen si Abdou ñu eggalee foofu kaa bi. Tribunal tey, tribunal dafa war a am. Ah, suñu demee wax Abdou, tribunal dafa war a am procès.
Xaaral mu
Fatou, da ngay nelaw wala Fatou Maroko?
Fatou Maro, est-ce que new di liggéey?
Fatou tey saaga na doomu patron ba.
Est-ce que xam nga xàmmee nañ ma?
Koo xàmmee?
Ñoom xàmmee nañ ma. Dama sonn waaye.
Koo xàmmee?
Ma ne ñoom xàmmee nañ ma laa ASC bi.
Ah bon?
Xàmmee nañ ma ne ñaar ñaar xàmmee nañ ma. Dama sonn ci xaaju bopp bi, doom day wër na yaa sama bopp bi sax day métti. Sëñ Tuubaa ma indi leen tuun gu rëy gi, dama sonn.